Alhamdulillah. Waaw, ngóor si nee na kuréel bi nga xamante ne ñoo rey Ammar, te mooy Muawiya ak ñu àndoon ak moom radiyallahu taala anhu, nee na bi ñu reyee Ammar dañoo waroon a dellu gannaaw, xam ne ñoom ñooy kuréel gi wàcc yoon, ndax yonent bi nee na woon kuréel gi wàcc yoon ñooy rey Ammar. Foofu liñ ciy tontu mooy Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma, ba niñ reyee Ammar ba ñëw wax ko ne ko ah, rey nañ waa ji Ammar, te yonent nee na woon kuréel bi wàcc yoon moo koy rey. Foofa ba léegi moom dafa jàppoon ne moom moo ne ci dëgg. Lan la wax bañ ko waxee? Dañuy ñoom ñi nga xam ne ñoo ko indi, maanaam kuréel ga nga xam ne ñoom la Ammar àndal ñu indi ko ñëw di xeex ak ñun, ñoom ñoo ko rey, ndax buñ ko fi indiwul woon kenn du ko rey. Loolu la wax. Loolu daal di siiw ci biir jullit ñi, ñi nga xamante ne ñoo àndal ak ñoom. Ñu bari ci ñoom biñ ko dégg, biñ déggee wax boobu seen xel dafa dal, ndax ñoom dañoo gëmoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais gis nga moom jàpp gim jàppoon ne maanaam ci dëgg la nekk, ci ne Ali ibn Abi Talib wërta jaayanteeg moom mukk feeg waxul ak attewul ñi nga xamante ne ñoo rey Uthman ibn Affan. Loolu la jàppoon ne mooy dëgg ba ni ñu reyee Ammar, mu jàpp ne ñoom ña nga xam ne ñoo indi Ammar ñoo ko rey. Loolu ñu bari ci borom xam-xam yi, ñi ëpp ci borom xam-xam yi ànduñoo ak ñoom moom ci tawil boobu. Waaye loolu lan lay firi? Day firi ne moom kon dafa jàppoon ne mi ngi ci dëgg ba ni ñu reyee Ammar, mu jàpp ne kon beneen kuréel baa ko rey, daal di koy tawil. Kon loolu mooy wane ne kon du israar gu tege ci bànneex, waaye israar la gu tege ci tawil boo xamante ne ñoom dañoo jàppoon ne bu jaar yoon la. Kon fii la mbir mi ne saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu nit mën a wax seenub der kenn du ci teg naka sudul noona, feek yaa ngi am noo ko mën a firee nu jub, ndax Yàllaa ko yonentam ñu dañ leen a gërëm.
Waaw, Mor Talla, li nga fi waxoon rek nga fi répété waat, daawa ila naar, daawa ila janna. Man li ma bëggoon a xam, alhamdulilah xam naa ko, mooy ne wax nga ne daawa ila naar bàkkaar lañ ci am, daawa ila janna yoon lañ ci am. Waaye li nga wax ne mooy kenn ku nekk da doon góorgóorlu, déedéet, kenn ku nekk góorgóorlu wutoon de. Dafa am ku nekk ci dëgg, am ku nekkut ci dëgg. Foofu waxu kenn ku nekk da doon góorgóorlu amut. Ki nekkut ci dëgg tegal nañ ko alaama bu muy ràññee ñàkk dëggam. Li war mooy bis bu alaama boobu feeñee mu tuub dellu si ci Yàlla, dellu si ci dëgg. Alaama boobu feeñ na mu continuer israar ci tooñam googu noonu, kooku la muy def moo ko tey. Ñun lii la ñuy wax. Bu ngeen bëggee défendre Muawiya ci loolu nag, dem leen ngeen défendre ko. Bu boobaa bisi yowmal qiyaam li Yàlla wax Firawna rek la, yaqdumu qawmahu yowmal qiyaamati fa awradahumu naar. Yéen ak ñoom, yéen ak moom yéen ay ànd, ndax moom leer na ko ne moom moo nekkut ci dëgg ginnaaw bi alaama bi yonent bi waxee feeñoon, waaye topput alaama boobu, respecté wul waxu yonent bi, deltuwul ginnaaw. Kooku même bu fekkoon ne mënoon nañ koo jox ngànt ca commencement ba, ginnaaw bi alaama bi feeñee mënee su koo jox ngànt ginnaaw loolu. Ba pare nga ne daawa ila naar bi ci xeex boobu rek la, déedéet. Ba xataa ginnaaw xeex bi, lu tax ba ginnaaw xeex bi, ba xeex bi jeexee bañ rey Ammaar ba lépp dal, lu tax ñëwul jaayante? Mooy ne continuer na ci daawa ila naar, parce que continuer na ci daawa ilal furqa. Lu tax wootewul jamaa ginnaaw loolu, ginnaaw bi ñu reyee Ammaar ba pare? Lu tax ginnaaw gi mu changé sunna yonent bi, jël doomam tegal ko julli di par force? Lu tax ginnaaw gi mu daan jaay lu xërëm? Lu tax mu daan rey ñi tudd Sayyidina Ali? Lu tax mu daan rey mu rey Hujr ibn Adi al-Kindi, ainsi de suite? Lu tax mu wax ci naxii la que ne moom rayut nit ñi ngir ñu julli wala ngir ñu or, waaye daf leen na rey ngir nekk amir seen kaw? Mooy ne moom insisté na ci daawa ila naar boobu.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aka neexoon wax ju ñaaw jooy wax nga wax ma ko te bàyyi saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa de kenn duñu dégg. Wax ju ñaaw joo am jóor ma ko ci sama kaw te bàyyi saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa kenn duñu dégg. Waaye kañ lañ ñuy dégg mooy boo waxee wax ju ñaaw jëmale ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa moom danañu dégg. Danaa bàyyi sama lal toog fële, toog jàkkaarloog yow fii ba suba insha allahu taala. Voilà, léegi maa ngi xaar nga indil ma xadis bu wér boo xamante ne day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw 30 at yi ak nguur goo xamante ne day tege ci tooñ. Moo tax ma ni la indil ma ko. Ñaareel bi mooy nga indil ma boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ko firee noonu. Loolu maa ngi koy xaar, maa ngi koy nekk ba léegi.
Waaw, taawilam boobu mu def, innama qatalahu allazina jaa'u bihi, taawil boobu noonu mooy wane ne moom gëmul waxu yonentu bi. Xam nga fi mu toll nii li nga def nii moom la boroom xam-xamu balaaxa yi di tuddee taakiidu zambi bi maa yushbihul madha.
Da ngaa saxal bàkkaar ci luy xaw a niru tagg. Yow da ngaa foog ne fi mu toll nii tagg nga ko, waaye da nga kaa gën a jam. Naka lañ lay waxee ne yonentu wax na, ngay weddi, jàpp ne yow yaa nekk ci dëgg contre waxu yonentu? Ci naka? Yow tey jii bu ñëwee ne la yonentu wax na ne julli tisbaar ñeenti raaka la, nga ne déedéet, man julli tisbaar ñetti raaka laa ko yaakaar parce que moo gën a yellu. Maanaam da ngay gàgganti yonentu. Loolu moo gën a nekk bàkkaar 100 000 yoon. Loolu moo koy gën a waral yóbbu safara sax. Xadis boo xam ne mutawaatir, ñëpp xam ko, ñi indi la ko, nga sànni ko urdal xaayit na yow duut na yaa ko def, weddi nga ko. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Bu fekkee Muawiyata muumin la, ca jamono jañ ko ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taqtulu ammaran alfiatul baaxiya, ca sansa la waroon na wax ne nastaghfirullah, pare ci, bum ci teg benn baat, parce que an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Kon bu fekkee ne Seydina Ali moo rey Ammar parce que moom moo ko génnee indi ko, kon Seydina Hamza tamit yonentu moo ko rey jour xare Badar, parce que jour xare Uhud, kon parce que moom moo ko génnee yóbbu ko ci xare Uhud bi.
Audio yaa ngi fi de, audio yi mi ngi fi de. Su fekkente ne dama ko weddi ne xadis boobu amut, indil ma sama son bi ma déglu ko. Su ko defee ma daal ne daanu naa, kon li ma waxoon dafa damaa juum. Indil ma fan laa waxee ne xadis boobu nekkul ci Ibnu Hibbaan. Li ma wax kay mooy Ibnu Mas'ud waxul loolu, waaye xadis nekkul ci Ibnu Hibbaan waxuma ko. Waxtaan nag ak sosalaate bokku ci. Waxtaan moom sosalaate bokku ci. Boo daanoo nangu sa daanu bopp, loolu yow la. Waaye nag bu ko jëlaat di ko xëppaat ci keneen, mel ne kooka moom moo def la moo def, wala kooka moo juum, fekk yow yaa juum. Yow d'accord nga ne juum nga, nee nga sab xol lisaan la, waaw, loolu kay baax na, loolu dal la ciy sant. Boo juumee nga d'accord ne juum nga, tubaarkal la ci sant. Waaye nag bul continuer di sos leneen, bul sos. Boo juumee da ngay nangu, bul defar loolu ba pare bu ko yàqaat. Indil ma fan laa waxee loolu. Fekkee am nga son yi rek nga indi ko, nga indi ko. Soo ko mënta indi nag, wax dëgg Yàlla bul waxaat ci lii kon.
Wallahi yéen de yéen a am ay wax yu ñaaw, yéen a xam wax yu ñaaw. Ñun de waxuñ lu dul lu nekk ci texte yi. Lépp luñ wax daal mën nañ cee duut suñ baaraam ne mu ngi nii, fii lañ ko jàngee. Bu fekkee comprendre wuñ nasu bi, firil leen ñu ko beneen firil bu uuteeg boobu. Waaye nag duñ nangu ñi fontoo suñ xel yi. Ñëw naa ñu déedéet, fa in qiila kaza fa qulu kaza, loolu moom duñ ko nangu. Bu yonentu waxee nii, li yonentu wax ci la ñuy dem. Leneen lu ngeen mën tuddee ay wax yu naaw moom yéen a ko xam, ñun xamuñ loolu wax dëgg Yàlla. Murtada, li ma lay ñaan mooy dangaa waxoon ne xadis mulkan adudan naa la ko indil, indil naa la ko, wax ci. Sànq ba léegi maa ngi la ciy interpellé, yaa ngi koy daw. Dugalal naa la ci ñetti photo, wax ci.
Lii mooy la ma doon wax bu yàgg ba léegi, mooy ahlul bidaa wal ahwa, mooy ñi nga xamante ne dañuy topp seen bànneex ak di woote ci bidaa. Seen wax ci xam-xam yépp génnul yii may bëgg a tudd. Bi ci njëkk mooy ñu indi ay textes yu wér, indi ay textes yu wér, benn ci alquran wala ci sunna mu wér, waaye lañ koy tegtaloo jotewul dara ak la texte ya di tegtale. Mooy comme ni mbokk mi def ci texte yi mu indi ci Muawiya, texte yi mu njëkk a indi. Ñaareel bi mooy ñu indi ay textes yu wérul, yoo xamante ne texte yoo xamante ne liñ bëgg a tegtaloo dana ko tegtalee, waaye nag texte yi wérul, ñu indi ko di ko tegtaloo. Beneen bi mooy ñetteel bi, mooy ñuy tegtaloo loo xam ne du tegtal, ñuy tegtaloo loo xam ne du tegtal. Mooy comme benn waay tëdd gént, wala benn waay ñëw ne yonent bi gis naa yonent bi jahran nee na ma nangam ak nangam, ñu daal di cay tabax ay atte. Ñeenteel bi mooy ñu jël yenn texte yi bàyyi yeneen ya, mooy ñu jël yenn ci texte yi bàyyi yeneen yi. Léegi mbokk mi fii ban la indi? Mulkan adudan gi ma ko doon laaj, mu indi ko. Waaye xadis boobu lu muy firi mooy xadis la boo xamante ne bu wéradi la, xadis la boo xamante ne wérul. Xadis bi, xadis yi wér ci bunt bi ñaari lafd la, junjoon naa ko, mooy xilaafa sama gannaaw, xilaafatu nubuwa 30 at la, gannaaw gi summa yakunu mulkun ba'da dalik, gannaaw gi ak nguur mooy ñëw. Ci beneen riwaaya mu ne summa yu'ti llahu l mulka liman yasha, ginnaaw 30 at yi Yàlla dana jox nguur ku ko soob. Ñaar yi ñoo ci wér. Waaye mulkan adudan gi mooy nguur goo xamante ne nguur la gu tar, guy tooñ, gu teguwul ci maandute. Loolu yonent bi ak rëy rëylu comme wa jabriya gim ci teg ba xadis bi jeex.
Loolu amul benn xadis bu wér bu ci ñëw abadan. Boo demee ci as silsila ad daifa lil albani ci xadis 3055, Cheikh al Albani diraasa na ko, andi na ko fa, muy xadis boo xamante ne bu wéradi la, naka noonu ci daiful jaami. Kon loolu mooy wane ne waa bidaa, te sunu ngóor si ca la bokk, seenu yoon du soppiku ba basaa di taxaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, yow li nga dugal du dara. Maanaam man xadis bu wér laa la laaj, xadis bu wér, indil ma xadis bu wér. Wax naa la ni la waa bidaa seen yoon ci xam-xam ci tegtalu génnul ñeent yi nga xamante ne moom laa tudd, génnul ñeent yi, benn bi moom nga indi. Téeméeri marja yoo xamante ne dara wéru ci, loolu soxlawuma ko. Nee naa la bunt bi liñ ci gis mu wér mooy ñaar. Nga dem indi wax joo xamante ne wérul ngir dëgëral sa pas-pas, ngir dëgëral jam goo bëgg a jam Muawiya ak nguur gi nga xamante ne moom la ko Yàlla joxoon. Déedéet, du noonu. Amma lim gi nga doon lim turu téere yooyu ak turu ñi ko taalif, nga ni at-Tayyibi, at-Tayyibi moom dama lay laaj nga dem kan moo dabtoo turam noonu, kan moo dabtoo turam at-Tayyibi, at-Tayyibi kan moo dabtoo turam noonu? Moo tax yow turu borom téere yi sax mënoo koo liir bu baax. Mais bu fekkente ne mënoo liir sax turu borom téere yi liir bu baax, ñi nga xam ne dañoo siiw, borom xam-xam yépp xam leen, di tudd seeni tur fu ne, saa su ne ngay dellu ci seeni téere, mënoo liir sax seeni tur liir gu baax, bëgg nag toog ferankalaayu wi di wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jam principe bi l'islam yi. Loolu mën naa nekk. Moo tax il faut nga dem jàngi, faw nga dem jàngi. Waaye yow soxla woo am njàng rek, da ngaa soxla dem jàngi, waaye njàng mu tege ci ak ragal Yàlla, njàng mu tege ci ak ragal Yàlla. Ndax njàng bu fekkente ne tegewul ci ak ragal Yàlla, fii mu la yóbbee foofu rek ngay mujj. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci loolu. Wa adallahu allahu ala ilm, maanaam Yàlla ñu Yàlla musal ci koo xamante ne Yàlla da lay réeral, réeral gi tege ci xam-xam. Maanaam nga xamante ne nit ki day xeeñtu xam-xam ak réeram mi ngi jaare ci côté xam-xam, nga xam ne xam-xam bi da ko waroon a jariñ gindi ko far mu réeral ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Aywa, mbokk mi nee na Muawiya buñ koy wutal génnuwaay, nañ ko wutal génnuwaay ci dëgg, waaye buñ ko wutal génnuwaay ci neen. Génnuwaay biñ ko wutal moom moo tege ci dëgg nag, li nga wax ci moom moo tege ci neen. Muawiya ak ñam àndaloon ñooy alfiatul baaxiya ba ñuy xeex ak Seydina Ali, waaye nekkuñu alfiatul baaxiya bi ñu juddoo ba ni ñu faatoo mukk. Kon loolu lu mat a xam la. Kon alfiatul baaxiya mi ngi mën a amee ca xeex ba ñu jaamaarloo ga ñu doon jaamaarloo ak Seydina Ali radiyallahu taala anhuma. Kon foofa la amee, nga xam ne ñoom ñoo wàcc yoon. Kooku ñun dañoo d'accord, ñu ahlu sunna, jumhur ahlu sunna dañoo d'accord ne kon bu yaakaar naa sax ñëpp dañoo d'accord ne Muawiya ibn Abi Sufyan ba mu jàkkaarloog Seydina Ali ñuy xeex, Seydina Ali moo ne ci dëgg, Muawiya ak ñam àndaloon ñoo wàcc yoon. Dañoo waroon a jaayante ba noppi ñu doog a lijjanti la nga xamante ne mooy ñaray Usmaan. Nii la waroon demee. Léegi nag ñoo wàcc yoon, ñoom ñoo rey Ammar, waaye nag tekkiwul ne sawara lañ jëm, te yonent waxul loolu. Te Muawiya ci boppam ak jaysh ba mu jiite woon ñu war géej ga, ñooñu yonent seedal na leen aljanna. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy génnuwaay bi nga xamante ne mooy bi jub, bi tege ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay waxam nga firee ko ay waxam, laa nga jël ay waxam firee ko noo xam ne du noona, waaye laa nga jël lenn ci ay waxam bàyyi leneen. Kon fii la mbir mi ne. Tey léegi sa sëriñ si nga xamante ne ñoom ngay junj, ñooñu nga xamante ne ñoom waxuma nga wutal leen génnuwaay, waaye jamoo leen fenn, te aka ñoo bari ay jam-jam, nga xamante ne pënd ba taqoon ca dallu Muawiya moo leen gën, nga jël leen làq ca gannaaw, nga xamante ne ki nga xamante ne moo leen waxal ngëneel li nekk ci naasiril xaq bil xaq ji nga tudd ca salaatu googu, ke leen ko waxal wax ne ci yonent bi la ko jëlee te du noona, duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi lu yees ci diineem ji, indi ci loo xamante ne saaba yi doon dund ak ñoom amuñu ko woon, ba pare ngeen jël ko teg ne moom day ku baax la, waliyu la, nitu Yàlla la. Waaye Muawiya mi àndoon ak yonent bi doon ko bindal waxyu, yonent bi seedeel ko aljanna, ngeen ne déet ma nga sawara. Te yi maanaam sa sëriñ wàcc yoon ba tabbi ci loo xamante ne day génnee nit ci diine, nga ni kooku moom ku baax la.
Nitu Yàlla la, waliyu la. Ndax lii mooy àtte bu jub boo xamante ne ab jullit war na cee sukkandiku? Allahu akbar. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kan moo wax ne xadis bi na nga ko nëbbu feeg Muawiya yaa ngi dund? Ndax Ibnu Mas'ud da ko wax comme ni nga ko waxee woon. Xadis bii nga indi moom Ibnu Mas'ud waxut loolu. Léegi nag bu fekkente ne am na beneen xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud dafa wax loolu, nga indi ko. Lii moom kenn laaju la ko, maanaam kenn waxu la Ibnu Mas'ud indi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom saaba yi loolu lañ doon def. Ibnu Mas'ud lim riwaaye ci ay xadis kenn xamu nu mu toll. Waaye wax gi nga wax ne Ibnu Mas'ud moo ne waa ji doon déglu jël xadis bi ci moom ne ko feeg Muawiya ngi dund bu ko nettali, loolu lañ la na maanaam nga indi ko. Asalaamaaleykum Cheikh Ahmed. Gis nga problème mu ngóor si, problème am mooy lan? Moo di ne benn déggul arab, te Yàlla dafa defit mu ñeme Yàlla lool. Léegi nag ñàkk a dégg arab gi ak ñàkk xam-xam gi ak ba pare ñeme Yàlla ge gaawtu gi moo tax lu ne dana ci dugg. Aywa, sëriñ bi, bu fekkente ne déggoo arab, ñun dégg nañ arab. Bu fekkente ne yonent dañuy diw sàngam mii yamutu ala gayri millati, mooy ab yéefar day buy faatu ab yéefar lay doon. Loolu dafa leer nañ. Loolu mënoo koo tawil beneen tawil, kenn mënu koo tawil. Képp koo xamante ne yonent bi wax na ci moom ne yamutu ala gayri millati, mooy yamutu kaafiran.
Xadis bi pourtant ci ñetti photo laa la ko dugalal, waaye benn bi nga identifié. Lu tax identifié yow bi ma njëkk a dugal, nga xam ne mu ngi ci Sharhul Mishkat bu Tayyib bi? Léegi ñetti photo yi ma leen dugalal léegi, mbokk yi, benn bi mu ngi ci Mataalibul Aaliya bu Ibnu Hajar al Asqalaani ci volume 9 ci page 574 ci xadis numéro 2092 2092. Ci taxqiq Mataalibul Aaliya bi mu indee xadis bi ba pare, ci suuf yaa ngi gis mu ngi def lu mel ni étoile, mu ne haza xadisun xasanun, xadis bi xadis bu wér, xadis bu wér la, maanaam xadis bu rafet la, xadisun xasan, xadis bu wér la. Mor Talla Gueye nee na xadis bi daif la, moom Albani ñoo ko wax. Ñaareel bi, boo delloo ci ñaareelu photo bi ma dugal ci Mataalibul Aaliya aussi bu Ibnu Hajar, damaa em ci Mataalibul Aaliya rek parce que comme Ibnu Hajar moom ñu kenn amul problème ak moom. Ci volume 17 ci page 559 ci xadis numéro 4337 4337, Ibnu Hajar al Asqalaani wa qaala Abu Bakrin qaala xaddasana Zaydun, ba xadis bi ba sanad bi jeex, mu indi xadis bi. Boo ëlbatee page bi ci topp, mu defal la numéro 4337, maanaam mu ngi lay wane xadis bi weesu moom lay taxrij. Mu ne taxrijuhu zakarahu al-Haythami fi al-Majma volume 5 page 198 mutawalan wa qaala rawahu Ahmad fi tarjamati Nu'man. Mu indi wal Bazzar atammu minhu wa Tabarani wa baad. Ci jeexintal bi daal, mahallu saaji bi mooy mu ne wa rijaaluhu siqaatun. Léegi xadis boo xamante ne rijaaluhu siqaatun dafay nekk sanad daif wala? Yaa Mor Talla Gueye, dangaa waxoon ne xadis bi amul, naa la ko indil, ma dem indil la ko, nga toog lu yàgg tontu woo ci, parce que xëy na boobu yaa ngi ci doon gëstu ci téere Albani ba xam di nga indi loo mën a tontoo. Xadis baa ngi nii, ñi taxqiq Mataalibul Aaliya sax nangu nañ ne xadis bu wér la. Te boo ñemee jàppal bés nga ñëw ñi waxtaan ci xadis bi diraasa mu wasaa ci sanad beeg ci matan bi, def taxrij yi, nga xool ni ma lay yenoo ba nga laal asamaan si, ma dóor la ci suuf, nga xeeb sa doctorat bi. Cam waaw, yamuutu ala gayri millati de xaw ma mooy lan, xam naa ne daal yonentu wax na ko, yamuutu dana dee ala ca kaw gayri lu dul millati sama milla. Leneen lu ci nit bëgg a yokk nag wala bëgg ma yokk ko ci, du ma avancé fi yonentu yem, foofu laay yem. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Déet, bul ne nas bi am na. Gis nga, ñun laaj musuñu laa laaj xadis boo xamante ni Ibnu Mas'ud da koo indi. Yow li nga wax ci Ibnu Mas'ud, waxoo ni Ibnu Mas'ud riwaaye na ab xadis buy wax ci umara yi nga xam ne dañuy def nangam ak nangam, waxoo loolu benn yoon. Loolu tax ñu woon a jóg, laajuñu loolu. Waxal ne damaa ñeme Yàlla, damaa juum, damaa ñeme Yàlla wala damaa juum wala damaa ñàkk a dégg arab wala damaa gaawtu. Yii moom boo ko waxee, ah, bu boobaa mën nañ ko bàyyi mu jàll. Waaye wax ne ay bu nas bi amuloon, ban nas nga fi indi? Nas bi nga waxoon mooy Ibnu Mas'ud dafa doon wax benn waay ne ko xadis bii dama la koy jox, waaye nag bu ko wax, bu ko nettali feeg Muawiya ngi dund. Li nga waxoon ne moom la Ibnu Mas'ud wax, wax jooj yi nga waxaloon Ibnu Mas'ud moom lañ ne woon nga indi ko ba pare nga ñëw naan ay bu fi nas bi newul woon.
Ñi ngi xaar daal yeneen audio yi. Man maa ngi toog ba léegi, maa ngi xaar yeneen audio yi nga xam ne wax naa ko ci, wax naa ko nee nga ci benn audio bi nga yemoon. Léegi yeneen audio yi ñu ngi koy xaar ci tontu yi ma tontu woon ci xadis yooyu nga indi woon, awwalu man yughayyiru ak samura bi ak bayu sanam bu Muawiya bi, ñetti yooyu waaw.
Sëriñ bi, ngir Yàlla bu ñu rey ak li nga xamante ne mooy nas bi, boo nas bi amutoon, ban nas moo fi am? Yow da ngaa wax nas boo xam ne ci Ibnu Mas'ud nga ko askanale, moo wax ni da doon nettali ab xadis, nit ne ko lii ma lay xadis bii ma lay nettali bu ko wax feeg Muawiya ngi dund. Loolu Ibnu Mas'ud nga ko askanel. Yow kii ko wax, yow xamoo ko sax, xamoo woon sax nu mu tudd. Yow wax ja da nga ko jël jox Ibnu Mas'ud, comme que Ibnu Mas'ud xadis bi ci moom la jógee, moo ko nettali, nga jël wax ja jox ko. Benn mooy maanaam da ngaa desee fer ijji ci ba ngay liir, wala nga ñàkk a dégg arab comme ni mu feeñee tey ak démb ak bërki démb ak suba bu ëllëgee, wala mu nekk loo xamante ne yaa ko tey, boobu moo ci gën a garaaw. Kon nekk fii naan bu nas bi amutoo nag, loolu maanaam mi ngi mel ne ki nga xamante ne dafa bëgg a dafa dem ca wana wa war a raxas sobe si génne ci moom ca suuf, jël saw mi nga xamante ne moom moo génne ci moom di sobe di ko raxase sobe sa génn ca suuf, day gën a taqal rek, day gën a am sobe rek. Lii nga mooy jëf ji nga xamante ne moom nga def nii léegi.
Waaw, man de dégguma arab de, dégguma arab de. Yéen ñi dégg arab ngeen jël. Waaye daal li ma leen wax leer na. Lu yonentu wax daal man foofu laay yem. Bu yonentu waxoon ne diw sàngam mi kaafir la, dama naan diw sàngam mi xéeféer la. Bu yonentu waxee diw sàngam munaafiq la, dama naan diw sàngam munaafiq la. Bu yonentu waxee diw sàngam mal'uun la, dama naan diw sàngam mal'uun la. Bu waxee ne diw sàngam yamuutu ala gayri millati, du ma dem naan xéeféer la wala kaafir la wala munaafiq la, du ma yegg foofu, parce que fu yonentu yem foofu laa yem. Munu leen maa wax loolu yonentu waxut, man ci nas yonentu bi laa yem. Tawil leen ko lu leen neexee nag, waaye yonentu nee na Muawiyatu bn Abi Sufyaan yamuutu ala gayri millatihi, foofu laa yem, te wax naa ko ni ko yonentu waxee, lu ma ciy fekk mu fekk ma ci. Te billahi allazi laa ilaha illa huwa, ci kanamu Yàlla sax ñeme naa kaa wax, ndax yonentu moo ko wax, te xool naa ne wér na comme ni ñuy wéralee julli. Déedéet, yow Murtada, man loolu du sama débat man ak yow. Yow sama débat man ak yow mooy xadiisu nu mu tuddati, mulkan adudan. De dellul foofu, bul daw, bul daw, dellul ci 3 minutes yi ma la defal léegi nga déglu ko nga tontu ci, bul ko ragal déglu, dellul rek.
Voilà, comme ni ko Cheikh Ahmad waxee, maanaam yàgg ngaa def lu mel nii, yàgg nga ko def, mooy wax loo xamante ne lu amut la, yàgg nga ko def, moo xam yaa ko tey, moo xam tayoo ko. Waaye lii nag toroxal gu la Yàlla di toroxal la ngir ñeme gi nga ko ñeme ba principe l'islam yi nga koy dajji di dal ci kaw saabay yonantam bi. Kooku toroxal la goo xamante ne Yàlla moo waxoon ci Alxuraan ne duuralkat yi torox googu du dañ di dal ci seen kaw, te mooy waa bidaa. Sufyaan ibn Uyayna waxoon na ko benn bis, nee nag ñi nga xam ne ñooy waa bidaa ak toroxtaange du dañ di dal ci seen kaw. Mu indi mu ne looloo ngi ci Alxuraan. Ñu ne ko fan la ne ci Alxuraan? Mu ne inna alladina ittaxadu al ijla sa yanaaluhum gadabun min rabbihim wa dhillatun fi lxayaati dunya. Mu ne ñi nga xamante ne ñoo doon jaamu nag wa ca nit yi, mooy nit yi yonente Yàlla Muusaa ya, merum Yàlla akuk toroxtaange dana dal ci seen kaw fii ci àdduna. Ñu ne ko lii kat nit yonente Yàlla Muusaa ya la doon waxal. Mu ne xool leen la Yàlla wax gannaawam, wa kadhalika najzi l muftarin. Nee na noonu leen Yàlla tegee meram moomu dal ci seen kaw, toroxtaange googu dal ci seen kaw ci àdduna, noonu la ñuy faye ñi nga xamante ne dañuy duural, dañuy duur, indi ay duur, maanaam dañuy wax naka sudul noona. Loolu mooy li nga xamante ne mooy feeñ ci yow. Amoon na, am na, dana am bu ëllëgee.
Murtada, li ngay def ni yëpp yàq temps la. Loolu sama débat la ak ki ngay tuddee Ahmad Ibrahim. Yow demal ci sama débat man ak yow, mooy xadiisu mulkan adudan bi nga ne wérut. Li ngay def nii yàq temps la.
Xoolama lii, alxariq yataallaq walaw bi xuyuti alqamar, comme li alab di wax. Mu ne sëñ Ahmad na ko firil xadis bi Ibnu Mas'ud wax, lan lañ ci jublu. Ahmad moo la gën a dégg xadis bi, xam na li xew.
Laaju la lan moom la xadis bi di firi, wala moom bëggut a ñëw ngir firi xadis bi, loolu taxuñoo jóg. Waaye duural gi nga duural Ibnu Mas'ud ne moo ni kam doon nettali xadis bi ne ko bu ko nettali feeg Muawiya ngi dund, loolu la ne la Ibnu Mas'ud waxu ko. Léegi bu fekkente ne yow yaa ni Ibnu Mas'ud a ko wax, Ibnu Mas'ud waxu ko, kon li nga wax du noonu, ne lu wax li ma wax du noonu, nga tuub ci Yàlla ñu continuer. Waaye nga ñëw bëgg a dévier waxtaan wi naan firil ma li Ibnu Mas'ud wax. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi tontu li wéy na, xanaa doo liir message yi nga xamante ne moo ne ci kaw, liiral message yi. Sëñ Ahmad kii du la mas a tontu ci laaj boobu nga xamante ne moom nga koy laaj, ndax da koo inkaar, nee na saxaaba yi duñ ay udul, te xamut lan li mu dàq, adaala boobu mu dàq ci saaba yi xamut mooy lan. Moo tax nga xam ne kii moom ay waxam du tegewul ci xam-xam, tegewul ci maandute, tegewul maanaam bépp nattukaay goo xamante ne moom ngay nattee ci xam-xam ak ci maandute rek sori na ko. Moo tax du la ci mas a tontu, du la ci mas a tontu, ndaxte xamul lan mooy al adala, ma maana al adala, loolu xamu ko. Aywa, aleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, mag ñi kenn du leen jam lu tolloog bën bënu puso ci seen taxawaay ci saaba yi. Kenn du leen jam lu tolloog bën bënu puso ci seen taxawaay ci saaba yi. Mag ñi ñépp Muawiya royuwaay lañ ko def. Bu fekkente ne gis nga kenn ci mag ñi koo xamante ne ŋàññi na Muawiya, nga wax ma ko. Waaye léegi nag woote woo gi ngeen di woo, gi ngay woote woo sax laay wax yow, woote woo gi ngay woote woo ne ci mag ñi ngay dellu ba pare wàcc seenu yoon, wàcc gu sori, di jam kenn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne ñoom musuñu koo def, musuñu koo xalaat, te ku ko defoon ñu génn ci yow. Loolu laa ne la da ngaa feddi, da ngaa féewu, anta shaad fi hada. Léegi nag koo xamante ne bu ñu waxee mag ñi nga mer, te bu ñu waxee Muawiya nga jaaxaan di naan soow, kooku moom ku torox la. Loolu moom kooku moom ku torox la. Koo xamante ne da ngaa sos say kuréel ne damay défendre mag ñi, ne ku wax mag ñi naka sudul noonu maa ngi ci sa kaw, danaa la défendre ci sama làmmiñ, danaa la défendre ci sama alal, danaa la défendre sama lépp. Ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi, ñuy wax saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne weñ wu ca dal dee te doo yëngalu cër, bal sax nga ànd ak kay def loola ngir xeex sunna ak waa sunna, kooka ku toroxtaange mënu ko weesu. Loolu moom day dellu ci toroxtaange gi Yàlla gi Sufyaan ibnu Uyayna doon wax ne Yàlla wax na ko ci alxuraan ne day dal ci kaw ñi nga xamante ne dañuy woote ci bidaa. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Waaw, ñun tamit de wax dëgg Yàlla dépassé wuñ bën bënu puso saxaaba yi, dépassé wuñ kenn de. La yonent wax rek la ñuy wax. Bu fekkee nag léegi dafa xaraam lu yonent wax nga di ko wax, ngeen wax ñu. Li ñu xamoon daal mooy lépp lu yonent wax dagan na pour wax ko. Yonent moo ne diw daayee ila naar la, ñi ñëw ne mbokk yi diw mii daayee ila naar la, moytu leen ko, daw leen ko, parce que bu ngeen ko toppee mu jëmee leen safara. Yonentu moo ne diw yamuutu ala xayri millatihi, ñi ñëw ne gaa yi yonentu nee na diw mi yamuutu ala xayri millatihi, moytu leen ko. Loolu rek la, leneen li ci des nag amul problème. Léegi jugee nga ci mbokk mi, ñëw nga ci sëriñ bi. Ok, jërëjëf Mortala Gaye, xaw ma Mortade.
Aywa, nguur si nee na yonent bu waxee dafa am ñoo xam ne ci borom xam yi dañuy gàgganti yonent. Loolu amul, amul, amul kenn ci borom xam-xam yi koo xam ne gàgganti na yonent ci firi gi muy firi xadis bi. Waaye ñoom ñépp dañoo ànd akuk maandute, ànd akuk ragal Yàlla, ànd ak am xam-xam, te it boole waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax yépp. Li nga wax ne yonent dani kii day woote jëme ci sawara, yonent waxul loolu. Yonent dani yad'uuhum ila aljanna wa yad'uunahu ila annaar. Loolu kañ la? Mooy ca xeex ba. Xeex boobu maanaam ñaari kuréel yooyu seenug daje, Ammaar kim àndal ak li muy woo ñeneen ña, loola mooy dëgg. Ñële lañ koy woo moo wàcc yoon, te lii dëgg day tax a dem aljanna, la way lay wàcc yoon day tax a dem sawara. Waaye yonent néewul sawara lañ jëm, yonent néewul ñooñu woote kat lañ jëmee ci sawara, maanaam ba ñu juddoo ba ni ñu génne àdduna, déedéet. Yonent la taxoon muy wax mooy lu jëm ci ñaari fi ay, moo tax turu fi aw yi dafa ñëw ci xadis bi, al fiatul baaxiya. Al fiatul baaxiya bu amee rek kon ñaari fi a am na, benn boo xamante ne baaxiya la ak benn boo xamante ne ala sawaab moo ne ci yoon. Léegi nag kon yonent waxam jooju mënoo koo génnee ci diggante ñaari fi a yooyu, kon seenub daje yonent foofu lay waxee.
Kon ñee lañ def njuumte la, ñee ñoo ne ci yoon. Kon yonent foofu la waxee, fa la yem, waaye néewul sawara lañ jëm, waaye dafa atte seenug wàcc yoon. Te la ñuy woote jëme ca mooy dummooyu ak opposé ki nga xam ne mooy amirul muminin. Loolu bokk na ci liy tax a dem sawara, waaye néewul sawara lañ jëm de. La Ammaar di woote bokk na ci liy tax a dem aljanna, waaye néewul mukk ñëlee dañuy dem sawara, ñii rek ñooy dem aljanna. Yonent waxul loolu. Lu tax yonent waxul loolu mooy yonent wax na ci beneen xadis bi nga xamante ne Muawiya mi nga xam ne moo jiite fi bii nga xamante ne tey moom la wax alfiatul baaxiya, jiite, wax na ni dana jiite jaysh bo, maanaam jaysh ba mu jiite woon te ñuy njëkk a war géej gi, jaysh booba nga xam ne Muawiya ko jiite, yonent nee na jaysh booba nga xamante ne ñoo njëkk a war géej gi di xeex, aljanna lañ jëm. Baamu nañ ko ay yoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dajale ay waxam ngir nga mën cee génnee atte bu wér. Waaye yonent kon néewul fi abi sawara lañ jëm, waaye ba ñaari fi ay di xeex, ñii dañuy woote la ñuy woote mooy dëgg, ñee la ñuy woote du noona, waaye néewul dañuy dem sawara. Bal atte na ni Muawiya ak ña àndoon ak moom ca jaysh ba waroon géej ga aljanna lañ jëm. Ñaata yoon lañ ko wax? Kon yonent sallallahu alayhi wa sallam firil ay waxam firi moo xamante ne mu jub la. Ñaareel bi mooy booleel ay waxam yi mu wax ci buntu bi yépp. Boo ko boolee kon résultat bi ngay am mooy yow li nga wax wérul, teguwul ci maandu te teguwul ci xam-xam, dëppoowul ak li yonent bi wax. Waaye li yonent bi wax mooy Muawiya ak ña àndoon ak moom war géej ga aljanna lañ jëm, te atte boobu atte la boo xam ne dafa jëm àllaaxira, kon day continuer. Ñii mu ne yad'uuhum ila aljanna wa yad'uunahu ila annaar, kon loola ma nga yem ca diggante ba nga xamante ne mooy ba ñaari kuréel yi di daje, ndax alfiatul baaxiya fu mu amee am na bu jaar yoon. Kon foofu la yonent doon waxe. Kon boroom xam-xam yi lii ñu wax mooy wax ji wér ci xadiis bi, te mooy bi ab jullit war a jàpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Ahmad, non, du la tontu ci loolu, du la tontu ci loolu. Kii xam maanaam ak ñàkk xamam bés bu ne day gën a feeñ. Maanaam koo xamante ne dafa ñàkk xam, bis bu ne ak ñàkk xamam day gën a feeñ. Du la ci mas a tontu.
Waaw, nga ne amul ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy gàgganti yonentu. Ah, kon li Ibnu Xajar al Asqalaani rahimahullah def, noo ko mën a tuddee? Yonentu ne diw mi yaduuhum ilal jannati, ñooñu ne yaduunahu ilal naar. Ibnu Xajar mu ne fa in qiila kayfa fa nangam fal jawaabu kaza. Nu mu mën a def mooy gàgganti yonentu de, parce que man daal damaa jàpp ne waxu yonentu la indi ci maxkama, laaj laaju boppam, tontu tontu boppam. Képp ku ko mën a def di gàgganti yonentu laa ko mën a jàppee. Yow nag bu la neexee nga jàppee ko tawil, bu la neexee nga jàppee ko lu la neex, waaye daal li ñu Yàlla waxoon mooy bu yonentu waxee dara na ngeen ko gëm. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Te bokk na ci am xaraj ci li nga xamante ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dogal na ko, mooy yonentu wax wax ba pare nga ñëw naan fa in qiila kaza fal jawaabu kaza, maanaam yonentu ngay laaj di ko tontu. Kon yonentu moom moo xamutoon loolu. Leneen li ci des nag moom incha allah ñun jéggal nañ leen ko, da ngeen xamul rek moo tax.
Waaw, défendre saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jar na bañ a nelaw, jar na bañ a nelaw. Comme ñi nga xamante ne boo tuddoon seen baay wala seen maam wala seen sëriñ du ñu nelaw, du ñu yendal, du ñu fanaanal. Ah, saxaabatul kiram lu ñu jaral ñooñee ca seen ñooñee jaral nañu lu ko ëpp fuuf. Fii nag lay feeñe ñi nga xamante ne ñoo ne ci yoon wi sayyiduna Muhammad rëddoon moom ak ay saabaam ak ñay wàcc yoon wa. Képp ku laal lenn ci li nga xamante ne dafa jëm ci diine sunu borom ji ak ña ko toxal muy saaba ya ko nangoo ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ciy jëfam, képp ku leen laal ñu dal ci sa kaw. Ñoom ñooy taxaw naqarlu ko, mu jaral leen seen bakkan, mu jaral leen ñu yàq seeni nelaw, mu jaral leen seen alal, mu jaral leen seen lépp ngir défendre diine sunu borom ji, défendre saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñoo toxal diine sunu borom jooju, nga xamante ne texeeg àdduna ak texeeg allaaxira mi ngi aju ci tënku ci diine jooju. Waaye musiba àdduna ci allaaxira, fitna ci àdduna ak allaaxira, texee dig àdduna ak texee dig allaaxira mi ngi wékku ci wan gannaaw diine jooju, wala tënku ci diine joo xamante ne dees koo soppi wala dees koo ëyibal wala dees koo sikkal. Moo tax ahlu sunna wal jamaa aalamu nnaasi bil xaq wa arxamuhum lil xalq, ñoo gën a xam ñépp dëgg, ndax seen xam-xam mi ngi tege ci alquran ak sunna ca dégginu gaa ñu baax ñi. Waaye ñoo gën a yërëm nit ñi, ndax défendre gii ñuy défendre saxaaba yi yërëm nit ñee ko lal, waaye ngëm Yàllaa ko lal. Lu tax Ndax xam nañ ne saaba yooyu buñ leen sikkalee rek diine ji day màbb, ndax bu boobaa kon ña ko toxal matuñu ay seede. Muawiyatu bnu Abi Sufyaan mii mbokk mi di wax wax joo xam ne weñ wu ci dal dee, ñaata xadiis la toxal mu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Danaa leen jukkil léegi ay xadiis yu bari yoo xamante ne Muawiya moo ko toxal jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkente ne jam nga ko, wax ne du dara, wax ne génn na ci diine, yonent nee na day faatu ci jeneen diine ju dul diineem, kooku bu boobaa xadiis yooyu mu toxal nit ñi jël ko di ko jëfandikoo, te mu bokk ca man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, Buxaari ak Muslim génnee ko. Maanaam yonent ne ku na Yàlla namm ci moom aw yiw da koy mayuk dégg ci diine, ak yeneen ak yeneen ci ay ahadis. Kon ahadis yooyu yëpp day tàbbi géej. Ndax lan? Ndax ka ko toxal moom kooku nekkete maanaam ba muy faatu sax ab yéefar la, faatuwul sax ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu maanaam jullit bu gëm Yàlla, gëm yonent bi, xam wàccuwaay bi nga xam ne moom la saaba yi am, doo seetaan mukk ku leen di ñaawal.
Waaw, laaju démb bi de mën naa cee tontu saa yoo bëggee, waaye daal li ma leen di ñaan benn affaire la. Bu fekkee da ngeen a bëgg ma tontu ci yi ngeen fi jot a wax, da ngeen di maye temps ngeen toog déglu ma déglu ko tontu ci. Bu fekkee bëggu leen ma tontu ci, da ngeen di jàpp seen laaj benn wala seen mawdoo ngeen teg ko, tegal ko heure ak temps, ngeen ñëw ñu waxtaan ci, ngeen ut ki nga xamante ne moom ngeen ci yaakaar, mais pas kii di wax ci laaju démb, kii di wax ci laaju tey, kii di wax ci laaju gannaaw suba. Loolu du génnee xam-xam.
Xam naa ne tey moom sawar nga ci bu baax a baax. Tey moom biñ ne audio rek ni ñëpp wax rek moom sawar nga. Sa làmmiñu moom wóolu nga ko moom, làmmiñu rëy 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 joo xam ne lu la laaj rek nga dugg feneen, lu la laaj rek nga lem ko dugg feneen. Waaye bu nee bind rek nga daw moom. Bind moom, bind nag sëñ bi ci xam-xam la bokk. Ni ñu ma ni ngay waxee ci sa làmmiñ bind noonu la. Bind tamit ci la bokk. Nga war di bind. Waaw, nga war di bind. Ñaari débat yëpp moom nga war di def, di wax di bind, mais wax rek wax rek. Loolu moom gàcce dëgg la, dëgg dëgg ci jàngkat. Xam ne buñ ko woowee ci bind rek mu daw. Waaw, bismillah. Kon ñu ngi lay xaar nga déglu audio yi yu jiitu yu tax ci tontu.
Aka neexoon laaya boobu nga jàng nga jëfe ko, mooy bu yonent bi waxee nga daal di koy gëm, daal di jébbalu wommatu ci ay waxam. Aka neexoon nga di ko jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kuréel, maanaam armée jullit ñi nga xam ne ñooy njëkk a war géej gi di xeex ci yoonu Yàlla, jëf nañ jëf joo xamante ne moo waral ñu dugg aljanna. Muawiya ko jiite woon. Yonent bi waxul loolu. Ana wax jooju foo ko dugal? Kooku benn la. Kon yonent bi wax na ci xadis bu wér boo xamante ne aw nit danañ dugg aljanna, nit ñooñee Muawiya nga ca biir, bal moo leen jiite, muy xadis bu wér. Tayib, ana fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne Muawiya maanaam lu wuuteeg loolu dugg googu mu nar a dugg aljanna, fan la ko yonent bi waxee? Moo tax ulama yi bu ñëwee ci xadis bii ngay wax naan yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila annaar, ñu firi ko piri moo xam ne du wuuteeg xadis bële. Moo tax ñooñu ñooy ay boroomi xam-xam yu maandu, yu dégg waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yu ragal Yàlla, ñemewuñu Yàlla. Mooy kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boobu mi ngi aju ci ñaari kuréel yi. Moo tax mu ne alfiatul baaxiya taqtuluhu alfiatul baaxiya, kuréel ba wàcc yoon ñoo koy rey. Yad'uhum ila aljanna. Ndax Ammar day lu jiitu xeex booba di am, amul benn problème bu masa am ak Muawiya kub kuréelam. Kon ñoom musuñu ko woo ci safaan, musu leen woo ci leneen, ndax ñoo bokkoon lu ñuy dund. Kon nga xam ne kon yad'uhum ila aljanna gi ba daje ba amee la, wa yad'unahu ila naar it ba daje ba amee la. Lan la leen doon woo mooy ñu topp amirul muminin jaayanteeg moom, te loolooy dëgg. Lan lañ ko doon woo mooy mu wuuteeg amirul muminin, opposé ko, taxaw xeex ak moom, te loolu du dëgg. Waaye ndax yonent dafa wax ne ñoom sawara lañ jëm? Kalla. Moo tax boroom xam-xam yi ñoo maandu, ñoo am xam-xam, ñoo ko firi piri mu wér, mu wuute wul ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji ak jële ak yeneen. Lii mooy xam-xam. Kon saaba yi moom kenn du leen mën a ayibal ci dara. Te ataxaddaaka wa ataxaddaa gayraka.
Bi maanaa dama lay défier, di défier keneen ku dul yow. Amul menn lënt moo xamante ne manees na koo indi ci saaba yi te tontu laa ngi tege, te du tontu laa ngi tege. Loolu amul. Wallahi alladi la ilaha illa hu. Du ma wax sax, du ma faral di wax sax di waat, waaye loolu moom amul. Soldaar yi saaba yaa ngi nii taxaw, bépp lënt mu lëntalkat indi jëme ko ci saaba yi, danañ taxaw teggi ko teg nale ci xam-xam ak ci maandute ak ci ragal Yàlla.
Waaw kay, Cheikh Abdoul Ahad, kanta nas bi moom dugaloon naa ko fi démb, xanaa ma dugalaat ko. Yaakaar naa ko am nañ photo bi, bind ko mën na jël temps. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Ammar Ibnu Yasir ne ko fi atul baaxiya ñoo koy rey, danañ koy rey, te moom mu ngi leen di woo jëm ci aljanna, ñoom ñi ngi koy woo jëmee ko safara. Léegi fi atul baaxiya boobu noonu taarix dafa ñoo solool ne ki ko jiite woon mooy Muawiyatu ibn Abi Sufyaan. Loolu nag moo tax ma ne Muawiyatu ibn Abi Sufyaan mi daa'iya la ila naar. Ba pare ñu amaat beneen xadis boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Muawiya yamutu ala gayri millatihi. Waaye daal comme xadisu daawa ila naar bi nga ma laaj mu ngi ci saxiixul Buxaari ci xadis numéro 447. Bu fekkee bëgg nga incha allah mën naa dugal image bi. Moo ne ni mu wóoloo sama làmmiñ de noonu laa wóoloo samay téere, wóolu sama xalimba, wóolu sama xel. Waaye démb da ngeen am lu ngeen makru woon te Yàlla moo leen ëpp doole. Wa makaru wa makra allah, allahu xayrul makirin. Comme Yàlla nag dafay xamal ay jaamam, moo tax woon ñi jël seen makru boobu noonu delloo leen ko rek incha allah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ahmad, xam nga lan la ñëpp war a xam moo di ne gis nga comme ni nga xamante ne bu waxee arab benn phrase bu mu wax yàq ko, bu doon liir turu téere wala muy liir turu borom téere ba yàq ko, bu bindee arab yàq ko, wax ji muy wax nii noonu la tegee ci ay yàqu-yàqu. Bi maanaam nii muy waxee li muy wax nii lépp ci ay njuumte la tegee, comme ni muy juumee bu bindee wala mu làkk, bu waxee arab wala mu bind ko noonu muy juumee, noonu lay juumee ci wax ji muy wax nii. Léegi nag njuumte yooyu nii ñu def nii képp moo ko mën a feeñal, mooy nga taxaw xamal lu mu wàqi nga suul ne ko lii njuumte la, lii njuumte la, lii njuumte la. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom xëy na loolu dese na leen a yitteel, li leen yitteel mooy kii di wax ak lu mën a wax baax na feek mi ngi jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy ahlu sunna. Ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla mooy toroxtaange gi Yàlla wax ci alquran rek gi nga xamante ne mooy dal ci kaw ñi nga xam ne dañuy duural Yàlla subhanahu wa taala, di duural ab yonentam, di duural boroom xam-xami lislaam. Loolu moom mooy li nga xamante ne moo leen dal.
Waaw déet, xam nga sharxu bi ko gaa yi sharxu pour wax ne Muawiya lañ ci jublu, loolu kay yaakaar naa duwul amul kenn ku ciy wuutee ci kaw suuf ku dul koo xamante ne yaakaar naa mooy Muhallab Ibnu Abi Sufra. Waaye yonent bi bu waxee ne fi atul baaxiya ñoom ñooy rey Ammaar, mu ngi leen di woo jëmee leen safara, ñoom ñi ngi koy woo jëmee ko aljanna. Ñi gis ñi rey Ammaar ci jamono fi atu Muawiya bi ñuy xeex, te fi atu Muawiya boobu ñoo ko rey. Kon loolu xam nga jarul beneen shaarix di ñëw di sharxu xadis bi naan lii Muawiya lañ ci jublu wala nangam. Boobaa dafa mel ni ngay wax ne jant bi leer na. Ñaareel bi, suraax yi nga xamante ne ñoom ñoo ëpp liñ jéem a def rek mooy jéem a tabri a Muawiya pour wax ne ijtihaad la woon, parce que moom dafa yaakaaroon ne loolu mu doon def noonu daawa la ilal janna. Man nag loolu laa wax ne d'accorduma ci, parce que lafzu yonentu bi dafa leer. Yonentu bi mënoon naa wax ne ijtihaad la waaye waxut ko. Comme wax na ne daawa la ilal naar, nañ wax ne daawa la ilal naar te Muawiya la. Bu leen neexee nañ ko ci tegal rahimahullah wala gafarallahu lahu ñu jàll. Waaye kanta di changer mbir mi di bëgg a tawjiih que ne ijtihaad la, man loolu laa d'accord ak suraax yu bëri yoo xamante ne ñoo sharxa hadis bi. Waaye yaakaar naa amul kenn ci ñoom kuy wuutee que ne hadis bi ci Muawiya lañ ci jublu, comme lu dut comme ni ma la ko waxee Muhallab ibn Abi Sufra moom.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Ahad, waaw, ñun dey wax dëgg Yàlla saaba yi moom bu ñu leen bàyyee rek dañuy daal di noppi. Saaba yi moom bu ñu leen bàyyee rek dañuy daal di noppi. Comme que am na ay nit yoo xamante ne bu ñu waxoon ci ñoom ñëpp taxaw, ña nga xamante ne dañ leen di défendre, du ñu yendal, du ñu fanaanal, fu ne danañ fa bay seen bopp. Saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñun mooy sunuy royuwaay, mooy sunuy delluwaay. Ñooñu toxalal diine sunu borom ji, ñu teg leen fu ñu tegul ñenn. Moo tax ku wax ci ñoom naka su dul noonu, bu boobaa ñu ngi ci sa kaw, te mu jaral ñu lu ne nag.
Alhamdulillah, ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, yëkkati nañ nodduk fajar ci dëkku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla wan dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu xiir ñu ci ñu topp ko, wan ñuy caaxaan ba ñu xam ne lii ay caaxaan la, te mu xiir ñu ci ñu wan ko gannaaw. Innahu waliyu dalika walqadiru alayhi. Wal aaqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala alzalimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Abdou Lahad, yow jeexal nga jataay bi ba pare ñëw di ma laaj. Laaj boobu de tontu nañ ko ay yoon yoon ci jataay bi. Sëñ Ahmad sax moo ma jiitu ci leeral ga. Al firq, maanaam nga xam ne taqtulu ammaaran al fi'atu al baaxiya, maanaam Ammar fi'a ba nga xam ne ñoo wàcc yoon ñoo koy rey. Moo tax ba ñaari kuréel yooyu dajee, kuréelu Muawiya rey Ammar, ñëpp xam nañ ne kon kuréelu Muawiya moo wàcc yoon ci xeex gi mu xeex ak Ali ibn Abi Talib amirul muminin ca jamono booba. Kon loolu lay firi, maanaam al fi al baaxiya mooy kuréel bi nga xamante ne moo opposé amirul muminin di xeex ak moom. Nga xamante ne kii mooy amirul muminin, ñëpp dañoo war a jaayanteeg moom, bañ a xeex ak moom, bañ a génn ci moom, moom mu ñëw xeex ak moom. Waaye xeex ga lañ ne maanaam dafa tegu ci ak góorgóorlu goo xamante ne njuumte la. Bu ko defee ñoom incha allah Yàlla dana leen fay tuyaaba ci góorgóorlu gañ góorgóorlu ngir jàpp ne lañu nekk ak nañu doxale mooy dëgg, ngir ne bala ñoo jaayante nañu lijjanti ñi nga xamante ne ñoo rey Usmaan ba noppi. Fekk ne la Ali ibn Abi Talib wax mooy dëgg, mooy dañoo war a jaayante ba noppi ñu doog a nag lijjanti mbiru atte yi ñu war a teg ca ña nga xamante ne ñoo jàdd yoon ba rey Usmaan. Kon noonu la waroon tëddee. Kon foofu la mbir mi yem. Léegi nag loolu moo jëm ci al firqa al baaxiya gi nga xamante laaj nga ko. Bu fekkente ne li yonente wax ne yad'uuhum ila al janna wa yad'uunahu ila naar, kooku baamtu nañ ko ay yoon yoon, moom it firi wax lañ ci jublu, ak it boole kook xadis ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci armée ba nga xam ne moo war géej ga, te ñoo ko njëkk a war ci jullit ñi di xeex ci yoonu Yàlla, te yonent bi ne def nañ jëf ju leen tax a dugg aljanna, te Muawiya ko jiite woon. Ñu ne xadis yooyu yëpp boo ko boolee da ngay daal di indi, da ngay daal di am résultat boo xamante ne bu baax lay doon. Kon loolu moo jëm foofu. Barakallahu fiikum. Tayib, léegi kon ñu ngi leen di tàggu, ndax tàggoo woon nañ ba noppi, ba beneen yoon incha allah. Xëy na yéen waa Sénégal moom maanaam seen heure ba léegi jeexagul, waaye ñun moom suñu heure jeex na, ndax buñ jullee fajar ba noppi dañuy daal di dem tëdd nag noppalu dallu. Kon lépp lu jëm ci mawdu bi nag loo xamante ne xëy na laaj na ay leeral, sëñ Ahmad mi ngi nekk ak yéen, yéen a bokk nekk Sénégal. Bu boobaa lu ngeen ci bëgg a leerlu mën na leen koo leeral, doonte leeral yim ci leeral yaakaar naa ni kenn mënatu la leeral loo xamante ne moo ko tiim. Leeral lépp leer na moom fi mu ne nii moom la alquran waxoon ne al ana xas-xasal xaq, maanaam dëgg gi leer na naññ. Mooy ku jéem a tilimal deru saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow yaay tilim, comme niñ ko waxee woon, yow yaay ki jaaxaan di gaanawaay, sobe si génn si yow di tis di naaw ba ca kaw di dalaat ci sa kaw. Saaba yonent bi kenn mënu leen a ayibal, kenn mënu leen a sikkal, te ku leen bëgg a ayibal yaa ayib, ndax Yàllaa ko yonentam dañ leen a gërëm, jox leen wàccuwaay boo xamante ne kenn amu ko ci xeet wi. Te jullit bu dégg ñuy ayibal kenn ci saaba yi te métit luwu ko ci xolam, kon ña féete gannaaw saaba yi ñépp gërëm na seenuk ayib, ndax saaba yi ñoo gën ku ñëw seen gannaaw. Ñaareel bi mooy kii ayibal saaba yi dencal leen mbañeel, Yàlla nee na loolu jukko yéefar yi donc yéefar yi rek mooy ñi nga xam ne saaba yi li yaxiida bihimul kuffaar, loolu yéefar yi rek ñoom ñi nga xamante ne ñooy am ñuggu ñuggu xol ak mbañeel mu jëm ci saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. I wallah, kon Yàlla ñu Yàlla musal ci dencal leen mbañeel wala ayibal leen wala teg ci seenub der lenn loo xamante ne naka sudul noona lay doon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bi ci des mooy yow daal kenn xamul sa manhaj nooy doxee. Buñ indee xadis bu wér te dëppoo teg li nga bëgg nga ne loolu Banu Umayya yaa ko ci dugal. Bu indee xadis buy saaga Muawiya nga ne loolu lu wér la. Xadis bi nga xam ne nee nga Muawiya dane day faatu ci lu dul diine yonent bi saa sallam nga ne loolu wér na. Xadis bi nga xam ne yonent bi saa sallam nee na jullit boo xam ne rëbb naa ko mu nekk ci Buxaari, Yàlla na ko Yàlla defal yërmande, nga ne loolu Banu Umayya yaa ko ci dugal. Loolu ban manhaj la? Maanaam da ngay waxee ci nattale rek, ci nattale nii.
Kan moo la wax ne Banu Umayya ko ci dugal? Ban firnde nga am ne Banu Umayya moo dugal xadis boobu? Xadis bu wér la, bu sax la ci qawaa'idu ilmu jarh wa taadil, ci kem régal yi jarh wa taadil, xadis bu sax la. Nga jékki-jékki amoo loo ko jamee lu dul ne Banu Umayya ko ci dugal. Loolu yomb na trop sëñ bi. Xujja baarida jiddan jiddan jiddan. Yonent bi saa sallam moo wax Muawiya laa asba Allah batna, dellu wax fee ne bépp jullit boo xam ne ayuma muminin sababtuhu faj'al lahu dhalika rahmatan aw kama qaala nabi saa sallam. Arwi bil maana, arwi bil maana ndax mu leer. Kon loolu nooy ñëwee ne nga war koo naqd ci sanat, ne sanat bi wérut wala nga ne nangam wérut, indil ko ay firnde yu leer ba ne wérut, waaye jékki-jékki ne Banu Umayya ko ci dugal. Léegi yow kon mën ngaa wax benn xadis ci Muawiya, léegi ma ne la loolu Banu Abbas ko ci dugal. Su ko defee boo demee indil lay ma ne la parce que saaga Muawiya la moo tax Banu Abbas ko dugal. Comme su fekkente ne lépp loo xam ne luy dëgëral Muawiya rek Banu Umayya ko ci dugal, kon lépp luy xas Muawiya kon mën nañu wax ne Banu Abbas ko ci dugal. Loolu du lay, loolu du firnde bu leer, parce que ni nga ko mën a waxee noonu la ko keneen mën a waxee. Waaye firnde nag mooy indi ay argument ne Banu Umayya ko ci dugal. Boo ko ci waxee da ngay wax kan moo ko ci dugal ci Banu Umayya, ak kañ la ko ci dugal, ak kan ci boroom xam-xam yi ñoo wax ne Banu Umayya ko ci dugal. Bu ko defee ñu ne ah, boo waxee ne lii wér na da ngay wax ku ko wéral ak nangam nangam, indi ay texte, ay argument. Mais lii du argument yu leer, Banu Umayya ko ci dugal rek mu jeex. Loolu yomb na.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, dellu siwaat nañu. Kon mbokk mi, ahadit yi nga xamante ne moom la ko Cheikh Abdul Ahad laaj mu jëm ci ay ngëneel yu Muawiyatu bn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma. Ngir bañ a guddal, mbokk mi, xadis bu njëkk bi yonante bi wax ci Muawiya ne allahumma ij'alhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi, mu ne wérul. Mu ne illa bi tax wérul mooy Abdurahman Ibnu Abi Amira mi nga xamante ne moo ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci saxaaba yi. Mu wax ne Ibnu Abi Xaatim moo wax loolu. Naka noonu Ibnu Abdil Bar, alxaafid Ibnu Xajar ànd ak ñoom ci loolu ci Tahdibu Tahdib. Mbokk mi lii la wax, kon nee na loolu mooy illa xadis boobu. Hadihi al illa tandafi, maanaam illa bi nekkul illa bu sax boo xamante ne ni mu ko waxee noonu la amee. Bi maana Ibnu Abdil Bar doonte wax na ni laa tasixu suxbatuhu wala yathbutu isnaadu xadiisi, comme ni mu ko waxee, alxaafid Ibnu Xajar ànd ak moom ci wax jooju ci Tahdibu Tahdib. Waaye nag alxaafid da koo delloo ci beneen téeréem bële nga xamante ne mooy al isaaba. Te ku ne xam na ni bu fekkente ne diw saxaabi la wala du saxaabi, fa nga xamante ne fa la ñuy jëlee waxu Ibnu Xajar ba nga xamante ne moom la ñuy taxqiq te moom la ñuy sukkandiku mooy al isaaba. Al isaaba dafa radd, dafa delloo waxi Ibnu Abdul Barr jooju ji mu wax ne Abdurahman Ibnu Abi Amira mii du saxaabi, da ko delloo delloo bu rafet. Ba pare mu yéemu ca sax kay lu tax Ibnu Abdul Barr tàbbi ca loola. Gannaaw gi mu indi ay ahadis yoo xamante ne Abdurahman Ibnu Abi Amira mii moo ko solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare tasrix bis sama, maanaam wane ne damaa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne. Te ñépp xam nañ ne Abdurahman Ibnu Abi Amira bu tasrixee bis sama ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du saxaabi, kon mboolem kutubul jarx wa taadil danañ ko jam, wane ne moom kon dafa waxal yonent bi lu dul dëgg, ndax moom bokkul ci saxaaba yi, ba pare naan dégg naa yonent bi ne, te amul kenn ku ko jam ne moom ci kaddaabuuna yi la bokk, déedéet. Waaye li ñuy werante kay mooy saxaabi la wala du saxaabi. Kon xaafid Ibnu Xajar ba mu indee ay ahadis yoo xam ne sarraxa fiha bisamaa, mooy dafa ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni, loolu dafay daal di indi, day daal di saxal loo xamante ne mooy wane ni moom ci saxaaba yi la bokk. Moo tax xaafid Ibnu Xajar bi mu indee ahadis yooyu ba pare dañuy sanad bu ci nekk nag am na sikk su ca ne, waaye boo ko boolee lépp, boo boolee ahadis yooyu yépp day wane ne kon moom saxaabi la boo xamante ne dégg na jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boobu illa dafay jóg. Aimmatul jarx wa taadil yu mag yi, yu mag a mag, ñoom it jàpp nañ ni Abdurahman Ibnu Abi Amira mi ci saxaaba yi la bokk, dañ caa dogu sax kay. Ku mel ne Abu Xaatim, mbokk mi Ibnu Abi Xaatim la wax wala Abu Xaatim? Abu Xaatim moom dañu ci saxaaba yi la bokk. Naka noonu Ibnu Sakan, naka noonu al imaamul Buxaari, naka noonu Ibnu Saad, naka noonu Ibnul Barqi, naka noonu Ibnu Xibbaan, naka noonu Abdu Samad Ibnu Saïd, ñoom ñëpp dañ ko boole ci saxaaba yi. Bal Abul Xasan Ibnu Samii moom ci tabaqa bu njëkk ci saxaaba yi sax la ko boole, ñi nga xamante ne dañoo wàccoon fa nga xamante ne moom mooy Xims. Loolu lépp alxaafidu Ibnu Xajar indi na ko, junj ko ci isaaba, tudd na ko ci isaaba. Kon loolu mooy wane ni kon li nga xamante ne moom la xaafidu Ibnu Xajar saxal ci al isaaba, toxal ay ahadith, ay turuq yoo xam ne sarraxa fiha bi samaa, mooy Abdurahman ibn Abi Amira wax ne dafa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li lëng. Naka noonu aimmatul jarh wa taadil yii nga xamante ne moom laa tudd, ñuy ay kuuy ci xam-xam, ñoom ñëpp saxal nañ loolu. Kon illa boobu mu tudd illa la boo xamante ne daf fay jógee, wallahu alam. Ñu ñëw ci beneen xadis bi, ñu ñëw ci beneen xadis bi bala ñoo tontu moom la mu wax ca kaw. Alhamdulillah. Waaw, ñaareelu xadis bi, xam naa ni mbokk mi bu fekkonte ne wéral xadis ak ñàkk ko wéral ci loxoom lañ ko bàyyi, bu boobaa diine sunu boroom ji dana sànku, dara du ci des. Ndaxte xadis bu wér bu amul benn werante boo xamante ne dëppoowul ak li mu bëgg, danaan loolu moom waa Banu Umayya ñoo ko, nawaasib yi ñoo ko sosal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, kon wérul, daal di jàll. Xadis boo xamante ne sax na dëppoog pas-pasam, benn sanat lay xool, daan ne kon xadis boobu wérul. Kon loolu xam-xamewul. Ñu ñëw ci xadisu ñaareel bii, xadis bi nga xam ne moom la yonent bi wax ne allahumma, ci Muawiya lay wax, allahumma allimhu alkitab walxisaab wa qihi aladab. Mu ne xadis boobu wérul, ndaxte sanad bi nga xam ne moom la ko imaam Ahmad solo, benn raawi daf cee nekk boo xamante ne mi ngi tudd Alxaaris Ibnu Ziyad, te majhul la, majhul la. Mu daan ne kon xadis bi wérul. Xadis bi ndax am nay shawahid? Loolu yitteelu ko. Xadis kenn du àtte ak wéram wala ak ñàkk wéram ci benn sanad. Ibnul Madini daan na wax ne albaab ida lam yujmac turuquhu lam yatabayan xata'uhu. Bunt bi mooy booy càmbar benn xadis nga bëgg a xam ndax wér naam déet, bu dee njuumtee nga ca, boo dajalewul mboolem yoon yi nga xam ne ci lañ jaar riwaaya xadis bi soloo ko, nee na bu boobaa njuumte la du feeñ ci yow, doo ko gis. Loolu mooy bu dee da nga maanaam dafa wérul ba pare nga bëgg koo wéral. Naka noonu su fekkente ne dafa wér ba pare nga nar koo wéradil, ndax bu amee ay shawahid ak ay mutaabaat nga sukkandiku ci benn sanad wéral ko wala nga wéradil ko te xooloo yooyee, bu boobaa da ngay juum. Loolu moo xew fii. Xadis bi am na shahid, ngir bañ a guddal, am na shahid an Ibni Abbas radiallahu taala anhuma. Sanad bi am na maqaal, lakin yasluxu lil istishhaadi bihi, manees na koo jëfandikoo fi shawahid. Naka noonu am na shahid min xadiisi Abdurahman ibni Abi Amira mi ñu waxoon léegi ci sanad bu wér. Abdurahman ibn Abi Amira rek lañ wuute ndax saxaabi la wala du saxaabi, te lañ ci waxoon dégg nañ ko. Kon xadiis bi kenn mënu koo wéradil su fekkente ne shawahid yooyu nekk na loo xamante ne lu koy dëgëral la. Kon ñëw rek xool benn sanad daan ne xadis bi wérul, loolu nekkul lu xam-xame ci xam-xam bii nga xamante ne mooy ilmul xadis. Amma wax gi mbokk mi wax ne moom maanaam matt na bi dafa am problème, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ne allahumma allimhu alkitab, loolu ci Ibnu Abbas la ko wax. Loolu dama koy laaj, kan moo ilaal xadis bi ci boroom xam-xam yi? Kan moo ilaal matn bi? Kan moo jëm matn bi ci loolu ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu yépp? Loolu ab laaj la. Ñaareel bi mooy Abdullah Ibn Abbas bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci moom loolu, donte danaa muraajaa xadisam léegi, lafdu xadisam ak alfaad yi ci ñëw yépp, te bi ci gën a siiw mooy allahumma faqihhu fi diin wa allimhu tawil, donte mbokk mi nës nësal na foofu, xaw ma lu mu bëgg a waxaale, waaye lu mën a xew danaa muraajaa lafdu xadis Ibn Abbas bi yonent bi wax ci moom. Waaye loolu jotewul ak dara ak xadisu Muawiya. Bu xadis bële wéree ci Ibnu Abbas te wér na, xadis bii wér ci Muawiya te wér na, bu boobaa ñaari xadis yépp dañuy wér. Waaye kon kenn du ilaal matn bi Bu fekkoonte ne benn xadiis la, kii wax lii kee wax lee, kon bu boobaa te ñaari lafz yi wuute juuyoo, bu boobaa la ñuy xool foofu la illa di amee. Amma yonent bi wax lenn ci benn saxaabi, waxaat leneen, wax loolee mu wax ko ci beneen saxaabi, ba pare ñu bëgg koo ilaal, ñu bëgg a sikkal matn bi ngir lim ko wax ci beneen saxaabi. Ah, loolu de maa ngi laaj kan moo ko wax ci borom xam-xam yi ci xadis bii ñu nekk nii.
Bon, quant à murawaxaat yi nga def ci 4 minutes yi yëpp pour wane ne Abdurahman ibn Abi Umayra saxaaba la woon, nangam nangam, nga ne kenn musukaa tuumal fenn, Ibnu Hajar wax na nangam ci Isaaba. Ñun waxuñ la ne Ibnu Hajar wax na nangam wala waxul te ci Isaaba, dañ ne la ci Tahzibu Tahzib saxal na ne déggewul ci yonent bi. Ñaareel bi, Ibnu Abi Xaatim mi ngay wax naan nee na saxaaba la, waaye Ibnu Abi Xaatim Arrazi moom moo wax ci Kitaabul Ilal wa Maarifati Rijaal bi doomam jëlee ci moom kene Ibnu Abi Umayra wala Ibnu Abi Amira déggewul ci yonent bi xadis bi. Ban xadis la? Mooy xadisu allahuma jaalu haadiyan mahdiyan wahdi bihi. Ibnu Abi Amira mi wala Ibnu Abi Umayra déggeewul ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Indi leen yoon bu mu déggee ci xadis bi ci yonent bi lañ leen wax, daa ngeen def ay murawaxaat. Xadis bi dafa wérul ci Muawiya sanadan wala matnan, parce que sanad bi duwut ne Abdurahman ibn Abi Umayra kese moom mooy problème bi, moom première illa la rek, yeneen illa li nekk ci sanad bi dafa bëri lool. Ay, maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu, loo lépp loo fi wax daal incha allah, tànk boo fi indi dinañ la nattal daal bu tolloog moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa génnoon jàppoon. Waaw, lii mu indi ci ilal ibn Abi Xaatim, loolu moom du illa boo xam ne yaqdax fil xadis. Faaw nga bàyyi xel ne nekkul illa bu nekk rek taqdax fil xadis, du sikk buñ indi rek taqdax fi sixatil xadis. Illa bii ne Abdurahmaan ibn Abi Amira bu saxee ne saxaabi la rek, même bu déggul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bi day wér. Ndax boo demee ci kutubul mustalax yépp, mursalu saxaabi xujjatun. Mursal saxaabi mooy saxaabi nettali dara jële ko ci keneen, beneen moroom saxaabi yam, daal di dindi kooku, daal ne an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, loolu xujja la, taqumu bihil xujja. Wa mursalu saaxibi waslun fil asax, loolu la Suyuti wax ci alfiyatu, ci alfiyaam, wa mursalu saaxibi waslun fil asax. Kon ñàkk gim ñàkk dégg xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu du illa. Ibn Abi Xaatim dafa leeral loolu, dafa ñëw ne déggul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye waxul ne illa la, du illa boo xam ne moom la ñuy taqdax fil xadis. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax baax. Mursalu keneen bokkut ak mursalu saaxib, mursalu saxaabi kooku illa la. Ibn Abdul Barr nag moo njëkk a wax ne kii du saxaabi ci ay borom xam-xam yi yeneen ñi taalif ci saxaaba wuute na ñoom moom, wuute na ñoom moom. Kon loolu masala wuute la, masala xilaaf la boo xam ne wuute nañ ci saxaabi wala du saxaabi. Ala kulli xaal, li may wax mooy du xadis bii rek lañu sukkandiku ne Muawiya am na ngëneel. Xadis bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi di indi muy xadis la ashba allah batnahu moo ci gën a siiw, ak xadis bi nga xam ne mooy xadis Ummu Xaraam. Ñaari xadis yooyu ñoo gën a siiw ci, ñoo gën a wér ci fadaayil Muawiya. Beneen bi ci topp mooy jëmmi indil Muawiya ay fadaayil xaasa yoo xam ne dañ ko jagleel moom kese kese kese, nekkul loo xam ne forcément dafa war a am. Ndax Muawiya ànd ak ne dañ koy défendre, ànd ak ne dañuy défendre kenn bañ a teg daram ci ñaaw, waaye Muawiya ci ñu mujjee tuub la bokk, ci maslamatul fatx la bokk. Kon Yonent bi saa sallam dund na lu yàgg, 8 at wala lu ko wala 7, Muawiya doog a tuub. Kon c'est normal mu bañ a am ay textes yu bëri yoo xam ne Yonent bi saa sallam da ciy wax ci moom, bokkut ak ñi nga xam ne muhaajiruun nag ak ansaar yi nga xam ne dañoo jiitoon saabiquun awwaluun, moo ñu Muawiya bokkuñ ci, bokku ci saabiquun al awwaluun. Kon c'est normal mu bañ a am ay xaadis yu bëree bëri yoo xam ne mooy sax ci ngëneelam, comme yeneen saxaaba yi nga xam ne ñoo tuub ci maslamatul fath, mel ne Amr ibn Aas, ñu mel ne ñeneen ñi ci des, li ñëw ci xadis seen ngëneel du bari, te loolu du xadx ci ñoom dara. Ndax lan? Ndax ngëneel gi ñëw di wax ci mbooleem saxaaba yi, di wax ci ak gërëm gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala gërëm na ko saxaaba yi, ñooñu dañuy dugg ci ngëneel googu. Te mooy aaya bi nga xam ne mooy aaya boo xam ne kenn du ko nattable, te ba léegi aaya boobu du ci tontu mukk, muy xadis aaya laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu alxusna. Ña infaq, ña xeex jiitu fatx ak ña xeex infaq ginnaaw fatx, ñoom ñëpp Yàlla dig na leen aljanna. Muawiya ca la bokk, kenn mënu ko cee génne.
Kenn mënu ko cee génnee. Kon yooyu rek doy na Muawiya ak ngëneel, doy na Muawiya ngëneel. Waaye force nag danañ indi, force danañ indi ngëneel bu sax ci xusuusam, loolu nekkul forcément, parce que kon loolu kon da ngay dugal yeneen saxaaba yi ci des, kon ñi nga xam ne kenn riwaayo ci ñoom am ngëneel boo xam ne ngëneel xaas la, déedéet. Waaye borom xam-xam yëpp dañoo ijmaa ni képp koo xam ne suxba sax na ci moom rek, kooku àdd la, ku maanu la, kooku it koo xam ne am na ridwanullah subhanahu wa taala, ni ko Yàlla waxee ak ñi nga xam ne moom la ko yonent saa sallam waxee ci ay xadis yoo xam ne day tegtal ne bu leen saaga sama saxaaba yi, bu leen nangam sama saxaaba yi. Kon fadl boobu day sax ci ñoom, waaye nag seen biir ay maratib lañ, ay étape lañ yu wuute yoo xam ne bokkuñ. Saabiquun yi bokkuñu ñi nga xam ne ñoo mujj, ñi fekk woon Badr bokkuñu ñeneen ñi fekk bi'atu ridwaan bokkuñu ñeneen ñi. Loolu faaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ba buñ ñu dugal ci benn mbir rek bëgg ñu faa xasra, bëgg ñu faa takk ne faaw ngeen indil ko fadl xaas. Déedéet, déedéet. Fadl xaas bi mën naa am, waaw, mën naa wér, benn mën na cee wér, ñaar mën na cee wér, yu ci bari wérut, loolu dëgg la, yu ci bari wérut, waaye am na yu wér rek baax na. Bu amul yu wér day dugg ci mbooloom mi nga xam ne mooy mbooloom saxaaba yi. Li ñuy bañ rek mooy kuy ŋàññ Muawiya, di ko ŋàññ, di ko xas, di ko génne ci saxaaba yi, di ko génnee ci baatu ci ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu dafa leen a tazkiya, dafa leen a wax ne ñu maanu lañ. Ñooñu boo ko ci génnee rek moom su ko defee ñu laa koy défendre. Waaye nag bëgg ko yëkkati ba mu àgg ci jamono Abubakar, ci ñoom Abubakar, Omar, déedéet, loolu duñ ci d'accord. Waaye fi ñu yem rek mooy fi ñu diine yemloo, fi ñu sharia yemloo ci moom, ñu jox ko àqam ba mu sëkk ci saxaabaam ak ci worma. Waaye nag duñ ñu forcer nag ne faaw ngi indil ko loo xam ne nag moom loo xam ne saxul. Allahu taala.
Waaw, génnoo woon de, parce que bépp audio bu ma fi def déglu nga ko. Léegi Murtada ñëw na, kenn ci yéen moom mooy continuer seen yëfi dof yi ngeen fi def sànq, duñ nangu ngeen defaat ko fi.
Baye Niass, buñ la respecté da ngay respecté sa bopp. Ay fenalaate nag ay yooyu nag moom jërul di ko wax, parce que yaakaar naa yaa gën a xam ne mënoo fa indi loo xam ne mënees na la cee daw wala mënees na cee wala dañuy toog di bañ a wax. Audio yi su ma ko dégloo peut-être keneen a yoroon téléphone bi, man damaa génnoon teg fii téléphone bi dem sangu ji, léegi laa ñëwaat. Kon yaakaar naa ne am na yoo xam ne jërul wax, nañ wax ci débat bi. Su ma la tontoo tontu, soo génnee kenn waxu la dara, parce que démb def nga ko tongalu yàgg ñëwoo, nga daal di ñëw kenn waxu la dara, toog naa 30 minutes wala 40 minutes ñuy xaar Baye Niass, nga jékki-jékki ñëw. Bi nga ñëwee ñu ne bind nga daal di daw, waxuñu la dara. Yaakaar naa yooyu jaru ko.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah Cheikh Abdoul Ahad. Yaakaar naa ne yow da ngay laaj di fàtte laaj bi nga njëkk a bi nga xamante ne moom la sëñ Ahmad njëkk a tontu ci ngëneel yi nga xamante ne moo ñëw ci Sayidina Muawiya radiyallahu taala anhu. Tuddal na la ay ahadis gi yoo xamante ne ci Muawiya la jëm ci ay ngëneelam. Bokk na ci yem la tuddal te ma teewlu ko mooy xadiisu Ummu Haram bi nga xam ne yonent bi wax na ni armée bi nga xamante ni ñooy njëkk a war géej gi di xeex ci yoonu Yàlla, aljanna war na ñeel leen, aljanna ñar qad awjabu, maanaam aljanna war na ñeel leen. Te Ummu Haram bintu Milhaan boobu doon ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko ngir mu bokk ca ñoom ci beneen tariq lafdu ci xadis bi. Te armée boobu comme ni mu ñëwee ci lafdul xadis fil Buxaari, Muawiya Ibnu Abi Sufyaan moo ko jiite woon. Naka noonu tuddal na la xadis bi nga xamante ne Muslim moo ko solo, muy xadis Ibni Abbas. Mu ne dama doon fo ak xale yi, yonent bi ñëw, ma nëbbu ca gannaaw buntu ba. Nee na mu ñëw daal ne ma demal nga wool ma Muawiya. Nee na ma ñëw daal ne ko huwa yakul, moom day lekk. Qaala yonent bi saa sallam, Ibnu Abbas ne thumma qaala li, yonent bi newaat ma idhab fad'u li Muawiya, demal nga wool ma Muawiya. Nee na qaala fa jitu fa qultu huwa yakul. Nee na ma ñëw daa di wax yonent bi saa sallam ne ko day lekk. Fa qaala laa ashbaa allahu batnahu. Loolu buñ ko doon firi ci wolof mooy Yàlla bu Yàlla suural biiram. Xadis bi sëñ Ahmad wax na ne la ñi nga xamante ne ñoo koy indi ci boroom xam-xam yi ci seenu dégg ñu indi ko ci fadailu Muawiya.
Lu tax? Ndax lim xadiis bi yonent bi wax ne yow Yàlla képp koo xam ne wax naa ko, rëbb naa ko, wala ma wax ko loo xamante ne xëy na gënaluma, na nga def loola muy ak sell ak aw yiw ñeel ko, maanaam ab yool ñeel ko. Te nii yonent bi waxee fii ne laa ashba allahu batna, li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax xadiis beneen bi ne yonent bi kum wax lu mel nii mu soppeeku nekk ak sell ak yiw ñeel la ak ab yool. Lii mooy li arab di wax te du ci jublu li muy firi. Mooy comme la ma waxoon Muaad Ibnu Jabal, thakilatka ummuka ya Muaad, yal na la sa ndey ñàkk, yal na la sa ndey ñàkk. Nga xamante ne loolu arab da koy faral di wax waaye jubluwu ci maanaam yi dëgg-dëgg. Yonent bi nag comme que mën na koo ñaan dajanteeg Yàlla di ko nangu, mu wax xadiis bële ngir ne kum wax lu mel nii loola soppiku nekk ak sell ak yiw, maanaam ab yool ñeel la. Te loolu la wax ci xadiisu Muawiya bi, xadiis bii mu wax ci Muawiya ibn Abi Sufyan radiallahu taala anhu. Kon jàpp naa ni xëy na da nga laaj ba pare fàtte, waaye lii sëñ Ahmad indi woon na ko, te lii ci Muawiya ibn Abi Sufyan la jëm radiallahu taala anhu, bokkul ak yeneen adilla yi nga xamante ne moo jëm ci saxaaba yi këkul te Muawiya doon kenn ci ñoom. Wallahu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi nga xam ne moom lay mujjee, ndax sëñ Ahmad ñëw na, gis naa mi ngi def audio te man nelaw yaa ngi ma war a fu ne. Tayib, bi ci mujj mooy Muawiya ibn Abi Sufyan radiallahu taala anhuma, moom ak keneen ku mën a doon ci saaba yi. Am na ci saaba yi ñoo xamante ne benn xadis rek mooy wér ci seen ngëneel, benn xadis. Am na ci saaba yi ñoo xamante ne amul benn xadis bu wér ci seeni ngëneel, waaye am nañ ngëneelal soxba, am nañ ngëneel ak ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doy na sëkk ngëneel. Bi maanaa kon li ñuy wax nii, kon dañuy wax ci ahadis yi ñu doon wax nii, ñii naan wérul, ñu naan wér na, li gën a wér mooy wér na. Loolu dañ koy wax ngir buntu xam-xam, waaye bu dee ci buntu ngëneel moom Muawiya ibn Abi Sufyaan doy na ko sëkk mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare faatu ci lislaam. Kenn ci boroom xam-xami lislaam néewul Muawiya ibn Abi Sufyaan bi faatuwul ci lislaam, ànd na ak yonent bi, gëm ko, continuer ci ngëm Yàlla googu ba wuy ji boroomam. Loolu doy na sëkk ngëneel ci kenn ci saxaaba yi kum mën a doon. Am na ci saxaaba yi ñoo xamante ne benn ngëneel lañ leen di solool masalan ci xadis, am na ci ñoom ñoo xamante ne kenn du leen solool benn ngëneel ci kutubu alxadis, waaye doy na leen sëkk ñooñee sharafu suxba, mooy ànd gi ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gëm ko te faatuwaale seen gëm Yàlla googu. Loolu doy na sëkk ngëneel, ndax Yàlla subhanahu wa taala ngëneelal saaba yi nga xamante ne moom la tudd ci alquran ñëpp xam nañ ko, naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon wax bu ñuy wax ne xadis sàngam bi ngeen ne wérul wér na, kooku ci buntu xam-xam la rek. Waaye bu fekkente ne ci wàllu ngëneel Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ci saaba yi la bokk, am na ngëneelam yu sax yu wér yu wóor yoo xamante ne nekk na fi saxiixayni wa fi gayrihima, wa kafa bi hada sharafa. Yal nañu Yàlla booleeg moom ca aljanna ya gën a kawe. Barakallahu fikum.
Ah déet, démb bi ma toogee tontuwuma bi ngay bind noonu, ma toog lu yàgg tontuwuma, da ngaa waxoon damaa daw de, ndax bi ma ñëwee wax naa la ne danga maa fenal. Est-ce que tiit jar na ngeen di wax yenn wax yu naqadi yi? Man mënu leen ma énervé de, na ngeen dal rek, na ngeen dal rek. Bu dee wax ju naqadi la moom, wax dëgg Yàlla ñun tamit jaar nañ ci daara de, am na lu toog suñu xol ba pare. Démb disparaître naa fii bi ngeen di bind lu mot 20 minutes xaw ma 30 minutes, nga commencé waaw daw na daw na daw na. Et pourtant bi ma ñëwee waxuma dara, dama ne bu doon yow la dama lay jox uzru que ne peut-être da nga doon da nga jàppoon wala da nga nekkoon au téléphone wala da nga am problème réseau. Léegi yow bu ma la waxee lii tey rek nga ñëw ne ay fenalaate, amul problème, nañ continuer rek. Sa ya'lamuna manil kazzabul ashir incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Li ñuy tëjee rek ñun mooy daanaka liñ fi doon wax yëpp yu bari leer na ci bopp nit ñi, ba lënt lënt yu bare bari leer na ci. Naka noonu it noonu la ñuy continuer incha allah. Képp ku fi indi ay lënt lënt wala di jam ci kenn ci saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd ak Yonent bi sallam, dinañ taxaw défendre saxaaba yooyu, leeral li nga xam ne moom ngay indi ci ay neen, sukkandiku nag ci waxi boroom xam-xam. Du ñu indi lenn loo xam ne suñuy xalaati bopp la, di ko jëlee ci suñu wàllu bopp.
Waaye lépp lu ñu fi wax rek ay waxi boroom xam-xam la, wax yoo xam ne si nii ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono jooju, jamonoy salaf ak ba ci jamono ji, ci boroom xam-xam yi ñoo ko wax ci saxaaba yi ak dëppoo guñ ci dëppoo ci seenu maanu. Fada bu dee ñu jëm ci Muawiya nag, moom ak fadilam moom lu sax la loo xam ne wér na ci cadre am ne ci saxaaba yi la bokk, ak ci cadre xaas mooy ay fadail yoo xam ne wér na ci moom. Ak kantaan nag am na yuñ ko sosal yoo xam ne wérut nag, kooku d'accord nañ ci, am na yoo xam ne wérut, waaye ñàkk gu ñàkk wér yenn nusuus yi, loolu du teree ne am na yeneen yu wér nag, du teree am na yeneen yu wér. Yooyu yu wér nag moom benn dong bu ci ñëwoon baax na, way laa bu ci benn wérul woon sax day dugg ci mbooleem saxaaba yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu leen saaga, bu leen ŋàññi, moom la Yàlla subhaanahu wa taala seedeel ne gërëm na leen. Loolu moom ab cosaan la boo xam ne bu ñu maanaam moom la ñuy doxee, te moom la boroom xam-xam yi sunna yépp di doxee, même ànd ak li ñu wuute wuute ci yeneen pas-pas yi. Boroom xam-xam yi da ngay seet ne wuute nañ ci yu bari, waaye wuute nañ ci ay xadar, wuute nañ ci ay yeneen masala, waaye saxaaba yi moom da ngay gis ne daanaka rafida yi rek ñoom ñoo beru di leen jam, mais ñeneen ñi ci des yëpp ay kuréel yeeg achaa'ira yeeg maturidi yeeg, ñoom ñëpp dañuy taradi ani saxaaba, ñoom ñëpp dañoo fonk saxaaba yi, weg leen ñoom ñëpp ci setteewuñ ci kenn. Mooy wane ne loolu kon mbir la moo xam ne daanaka ijmaa da cee am. Rafida yi ñoo ñëw wuuteeg loolu. Ñàkk défendre Muawiya du caagante ne nag maanaam ku koy défendre rek dangaa bañ Ali ibn Abi Talib. Déedéet, Ali ibn Abi Talib moom lañ gën a fonk ci Muawiya, moom lañ gën a bëgg ci Muawiya, moom lañ jàpp ne moo gën Muawiya fuuf, ca moo nekkoon ci dëgg it ci xeex bi ñu doon xeex. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Ñu baree bari buñ la bëggee lëndëmal booy défendre Muawiya ñu ne ñii ay naasib, ay nawaasib lañ, ahlul bayt lañ bañ. Déedéet, ahlul bayt lañ gën a fonk, ahlul bayt lañ gën a kii. Waaye loolu nag du tax nag booy xas keneen ku wuuteeg ñoom nag ñu daal koy nangu. Déedéet, wuute la woon boo xam ne seen diggante la amoon. Moo tax Omar ibn Aziz daf daan wax loolu mbir la moo xam ne suñuy jaas yi mucc nañ ci, kon suñuy làmmiñ na ci mucc. Moo tax bokk na ci usul ahlu sunna wal jamaa al kaffu wal imsaaku amma shajara baynahum, noppi tey sa bopp ci li xewoon ci diggante seen saxa, ci diggante ci li xewoon ci seen diggante, li xewoon ci seen diggante. Tashayyu nag buñ ko waxee nag, tashayyu lu leer naññi la. Tashayyu ci jamonoy salaf lu leer naññi la. Ibnu Xajar tudd na ko ci tahdibu tahdib, wax ne tashayyu ci jamono jooju mooy nit ki di gënale Ali ci kaw Usmaan, nit ki di gënale Ali ci Usmaan. Te loolu ñëpp dañoo d'accord ne bu dee loolu dong ci la nit ki yam, loolu kenn ci jarxoo nit, kenn ci wàññi nit dara, ndax xilaaf la woon bu amoon. Ginnaaw loolu xilaaf boobu jeex na ba mbir mi istiqraar ci ne Abu Bakar na yi jiital, topp ci Omar, topp ci Usmaan, topp ci Ali, mu nekk loo xam ne mustaqar. Waaye xilaaf boobu nga xam ne mooy taqdim Ali ci kaw Usmaan wala taqdim Usmaan ci kaw Ali, loolu laa yudallalu fiha al muxaalif, comme ni Ibn Taymiya wax, hadi masala laa yudallalu fiha al muxaalif. Ku ci wuute it kenn du la tadlil ci loolu ci jamono jooju. Moo taxaw ñi meloon noonu ñëpp seeni xaalis dañ koy génnee de des koy nangu. Kon bokk na ci lëntal bopp nit ñi mooy nga ne ñoom dañ daan wax ne ku am tashayyu rek kenn du nangu sa xadis. Déedéet, bari na lool ci xadis ñëw ci Buxaari ak Muslim, fulaan siqatun mutashayya, siqatun wa qad tashayya aw fihi tashayyu. Kon mooy waaye ne kon ñoom ñi amoon tashayyu googu nga xam ne bokkut ak tashayyu léegi yi, ñooñu dañ daan nangu seen xadis, dañ daan jël seen xadis bu fekkente ne ñu maanu lañ, ñu mën a mokkal lañ. Kon loolu kon wax ne ku amoon tashayyu rek dañ daan delloo sa xadis, loolu caaxaan la. Am na ci ñoo xam ne it ay nawaasib la ñoon, ñoo xam ne dañ daan contre ahlu bayt, ñoom it gars yi di leen indil seeni xadis di wax ne ñii ay nawaasib lañ. Dangay gis ci téere yi ñu naan fulaan naasibi la, fulaan naasibi la, kutubu jarh wa taadil fees na ci dellu. Waaye nag du caagante ne dañuy delloo seen xadis. Ku ci maanu nekkoon xaafis dañuy nangu sa xadis, comme chia tamit bu maanoo nekk xaafis dañuy nangu xadisam. Kooku mooy tashayyu. Mu des nag xuluwu tashayyu daa amoon, muy koo xam ne nag bu weesu na taqdim Ali, waaye nag daf dem laal ci yenn saxaaba yi ku mel ni Zubayr ak Talha ak képp ku wootewoon ak Ali ak Muawiya dalay ŋàññi, dalay saaga. Ñooñu mooy at tashayyu al ghaali, mooy xuluwu tashayyu. Mu des beneen bu gën a mag nag mooy dem bay xatt ala cheikhayn, di ŋàññi cheikhayn Abu Bakar Omar, kooku mooy rafdul kaamil.
Kooku moom xeet googu moom ñu mel noonu amul koo xam ne xadiisam wér na, ndax ñooñu daanaka ñàkk a wax dëgg la leen xamee, ñàkk a maanu la leen xamee. Moo tax ñooñu lañuy la boroom xam-xam yi ittifaaq ne dañuy delloo seen xadis. Mais ñeneen ñu dul ñooñu, ñi amoon tashayu wala xuluwu tashayu, ñooñu gars yi ñi ngi leen daan génnee di seen xadis. Waaye nag mays na la génne seen xadis, waaye nag yenn saa ñu tawaquf seen yenn ci ay xadis yoo xam ne am na lu ci feeñ ci seen mazhab, nga xam ne xaw nañ cee feeñal tuuti seen mazhab. Su ko defee xel da ciy daal di tey ba keroog keneen mu taabaa leen wala keroog keneen topp leen, su ko defee ñu mën a nangu loolu. Loolu ay daqaa'iq ilalul xadis ci la bokk. Ilmul xadis yenn saa yi nit ki nekk fiq nekk ko wóor, waaye nag yenn saa yi benn xadisam ñoom ñu delloo ko ne xadis bi am na nakaara, donte moom fiq la, waaye dañ naa fiq la, waaye nag fii xadis yi nakaara, xadisam am na nakaara, am na nangam. Yooyu yëpp dañ ko war a dajale. Bu ñuy xool di liir téere dañoo war a settantal bu baax a baax, xam li ñuy jël, xam li ñuy wax, balaa ñuy sosal boroom xam-xam lu mu waxut, balaa ñuy sosal saxaaba lu mu waxut. Ndax sosal na fii Ibnu Mas'ud wax ko, waxal ko lu mu waxut, sosal na keroog Ibnu Xajar ne moo wax ne kiree Xuseyn fiqa la, loolu Ibnu Xajar la ko tuxal. Yooyu yëpp sosal yooyu yëpp li koy waral mooy yàkkamti ak yàkkamtee radd ak yàkkamtee défendre ci sa xalaat wala xalaat bu jiitu boo xam ne da nga koo jiitaloon ca tegoo ko ci xam-xam, nga ñëw fekkoo ko ci téere yi nga daal di sos. Loolu lañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wallahu taala.
Bon, d'abord xadisu Ummu Haram bi ngeen di répéter toujours, wax nañ leen ne xadisu Ummu Haram boobu même bu fekkee seen ponkal moomu dugg na ci aussi, xadisu fiatul baaxi daf ko ci taxsis. Képp ku bokk ci jeysu Ummu Haram boobu aussi wala jeysu ghazul bahri boobu aussi, boo bokkee ci fiatul baaxiya génn nga ci. Xadisu yamutu ala gayri millati aussi daf ko ciy génnee. Ñaareel bi xadisu Ibnu Abbas mi nga wax, waaw moom de laaj bu yomb la ñuy laaj kenn ku nekk rek. Yàlla de daf ne yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuxyikum, waxul yaa ayyuha allazina amanu kulu. Alors léegi yow tey bu la sa sëriñ woowee wala sa wayjur woo la, yow Mourtada Gueye, ndax da nga toog di lekk, continuer di lekk, continuer di lekk bañ ko uy ji, boobaa lu muy wone, ndax day wane respect bi nga ko respecté ak ngëneel gi nga am ci moom, wala dafay wane ñàkk respect? Ñetteel bi, la ashba allahu batnahu. Waaw, ñaan gi de doon nañ nangu mu nekk manqaba bu fekkoon feeñut ci moom, waaye Muawiya shaqiya bi haza du'a, bi sababi haza du'a, parce que mujj dundam dafa nekk di lekk juróom-ñaari bool fois juróom-ñaari yoon, maanaam 49 bool lay lekk par jour. Te lii Ibnu Kasir moo ko bind. Ba loolu yóbbee woon ko daanut suur, saa yu lekkaan ba pare di wax naan suuruma waaye dama sonn, ba mujj gi mu ponkal ponkal ba mënatut a taxaw ci kaw minbar yi, daf daan toog. Alaa yeti xaal, leneen lu ngeen mënti wax daal, bu fekkee laanu boobu noonu ngëneel la ko jural, ñaan leen Yàlla yonentu laanu seeni wayjur ak seeni sëriñ, ñaan leen Yàlla yonentu laanu Ben Baaz ak Ibnu Taymiya pour que ñi mën a am ngëneel, mën a am magfiratu min Allah.
Xadis bi ngay wax wala riwaaya bi ngay wax, asar bi ngay wax ne Ibnu Kasir moo ko génnee, indil ñu sanad bi incha allah, indil ñu sanad bi, su ko defee ñu topp ko. Waxuma la ne indil, waxuma la amut nag, bul nekk fu naan Ahmed nee na amut, naan amut amut, déedéet, dama ne la indi ko, indil sanad bi, ñu ko defee ñu topp ko, ñu topp sanad bi xool ba xam wér na wala wérut, ne Muawiya daf daan lekk lu mat 49 bool ak yu demee noonu. Indil sanad bi bu dee am na sanad.
Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam de, ñi nga xamante ne am nañ ngëneel ci saxaaba mi ñu ci ëpp tudd na leen. Muawiyatu moom ngëneel liñ ko fental yépp benn daf cee wéru, te comme ni ko imaam Ahmad waxee, dañoo bañ Seydina Ali te mënuñoo utal Seydina Ali benn ayib, ñi dem xool ki nga xamante ne xeex na ak Seydina Ali, ñi fental ko ay ngëneel pour xeex ak pour gaaruwaale Seydina Ali wala pour merloo ñi nga xamante ne ñoo bëgg Seydina Ali. Doy na leen ne amul benn ngëneel seen waajooju noonu. Ñaareel bi mooy ne dafay am ngëneelu soxba. Bu dee ngëneelu soxba la, konoon Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul dina ko am. Chaque jour ñu répété leen ko, yonentu moo ko jullee, mantowu yonentu lañ ko suulee, waaye taxul mu am ngëneelu àndandoor ak yonentu. Àndandoor ak yonentu bi xaddi zaatihi, Abu Lahab nag Abu Jahlin sax def nañ ko, waaye kenn ku nekk sa imaan moo lay taxsiis, sa jëf moo lay taxsiis. Boo ñëwee nag istislaam, comme ni ko Ammar Ibnu Yasir waxee ci xare Siffin, wallahi ma aslamu walakin istaslamu wa asarul kufra xatta wajadu ala alxaqi awaanan adharuhu, kooku doo mën a am benn ngëneelu soxba. Umumaat yi ngeen koy dugal nag muy Muhammadu Rasulullah wallazina maahu, wallazina maahu boobu noonu bi muy wàcc Muawiya tuubagut, boobu moom ashiddaa alal kuffaar yi, boobu moom mu ngi woon ci safu xéeféer yi, ci safu kuffaar yi alxuraan di wax, kon mënta dugg ci umum yooyu noonu. Wasaabiquuna al awwaluna min al muhaajirina, bokkut ci muhaajiruna, bokkut ci lansaar. Te wallazina tabauhum, Yàlla moo defal boppam xaydu ne bi ixsaanin. Kon képp ku def ittibaa bi xayri ixsaan, di jaay ay xërëm, di rey njabootu yonentu, di saaga Seydina Ali ci kaw minbar yi, loolu duwul ittibaa bi ixsaan, mënuñ laa considérer ci wallazina tabauhum bi ixsaan. Te yonentu wax na ne man sabba aliyan faqad sabbani. Te Muawiya ba bi muy génn àdduna mu ngi saaga Seydina Ali ci kaw minbar yi, Banu Umayya te ñëw donn ci moom siira su bon soosu noonu, ba Omar ibn Abdul Aziz moo ñëw changé ko, dugal fa palaasam xutba wu inna Allaha yaamuru, aaya wu inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba. Donc loolu noonu yëpp daf koy dàqal nga ne li nga xamante ne moom ngeen koy wootu. Bu ngeen ko défendre nag moom la xarwa, parce que moom moo sos seen mazhab bi. Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ak xawaarij ñoom ñoo sos mazhab salafiya ak wahabiya. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñoom la ñuy défendre mooy saxaaba yi nga xamante ne saa yu leen yonentu gisaan muuñ, saa yu leen yonentu gisaan békk, ñu mel ni ñoom Seydina Babacar, ñu mel ni ñoom Seydina Omar, ñu mel ni ñoom Seydina Ousmane, nga xam ne wax na ne maa dara Ousmane maa amila ba'da al yawm, ñu mel ni ñoom Seydina Ali nga xam ne wax na ne anta minni bi manzilati Haaruna min Muusa. Ñun ñooñu la ñuy waxat, waaye pas ñi nga xamante ne yonentu daf leen di oo ñu continuer seen lekk bañ kaa uyu ji. Demal nga jàngi ko, demal nga jàngi ko. Bu fekkee xamoo ko ba léegi kon tollagoo fu ñuy wax ak yow. Sànq yow tamit indi nga fi ne xaw ma lan Yaqubul Asam, xaw ma lan ci asaru Ishaq ibn Rahawayh. Ñu ngi lay xaar nga indi ñu sanad boobu incha allah moom tamit.
Nga jàngi ko de, nekkul woon say wax boobu, daawul nekk say wax. Li daan nekk say wax mooy buñ lay indil dara rek dangay daal di photo indi, loolu moo nekkoon say wax. Waaye demal nga jàngi ko fii kay, lépp lu fi waa indi nit mën naa dem xooli ko jàngi ko, waaye preuve lañ soxla. Yaqub Asam nga soxla, maa ngi la koy indi léegi, maa ngi lay fotool kii bi léegi indil la ko. Yaqubul Asam moom nekk ci asar Isxaaq ibn Rahuya ak li borom xam-xam yi wax ci moom.
Waaw, loolu moo daan nekk samay wax, waaye xam nga li kulli maqaamin maqaal, jamono ju nekk dafa am nooy doxee. Waaw, lii de photo ordinateur lañ fi gis de, gisuñ fi turu téere, gisuñ fi marja. Da ñuy jox turu téere, même bu fekkee du wut photo bi sax, nga jox ñu turu téere, jox ñu marja, ñu dellu ci, parce que ñun tamit am nañ téere yi comme ni ngeen ko amee.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, maa ngi doog a déglu sa audio bi mbokk. Waxuma la Ibnu Abi Xaatim de, Abu Xaatim laa la wax, Abu Xaatim laa la wax. Déglul bu baax te nga bàyyi gaawtu. Kooku benn la. Abu Xaatim wax na ni Abdurahman Ibnu Abi Amira ci saxaaba yi la bokk. Abu Xaatim léegi moom mi nga xamante ne moo wax ne ci saxaaba yi la bokk, bu ñëwee wax ne déggeewu ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ci kan la ko déggee? Ci moroomi saxaabaam la ko déggee xatman. Te marasilu saxaaba kooku dañ koy nangu, marasilu saxaaba dañ koy nangu bu fekkente ne xam nga tuuti ci ilmul xadis. Kon bu fekkente ne thabatat suxbatuhu, kon jeex na. Bu fekkente ne suxbaam leer na ne moom ci saxaaba yi la bokk, te mooy li gën a wér, jumhuuru ahlil ilm moom la ñu wax. Bal xamuma koo xamante ne nee na Abdurahman ibn Abi Amira du saxaabi ku dul Ibnu Abdul Barr ak ñu néew a néew ci boroom xam-xam yi, ñu néew a néew. Ibnu Abdul Barr moom laa ciy teewlu. Alxaafid Ibnu Xajar ci Tahdibu Tahdib, te xamal ni boo ko xamul woon nga xam ko tey, Tahdibu Tahdib moo jiitu al Isaaba. Al Isaaba la xaafid Ibnu Xajar mujj a taalif, te bi mu ko taalifee gis nga ba mu ñëwee la mu àndoon ak Ibnu Abdul Barr ci Tahdibu Tahdib, dafa ñëw dajji ko ba mu set wecc ci Isaaba, ñëw tafsil indi ay riwaayaat yoo xamante ne Abdurahman Ibnu Abi Amira dafay saxal ak déggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, luy wane ne saxaabi la ci ay turuq yoo xamante ne boo ko boolee tathbutu soxbatuhu, day wane ne ak soxbaam dafay nekk lu sax. Dama tëdd mënuma, sama nelaw yi ñëwagul, maa ngi doog a déglu sa audio bi. Xam naa ni sax xëy na sëñ Ahmad dana ci ñëw. Kon sëñ bi, bu fekkente ne da ngay jàng ngir jaxase diine yi sunu borom ji, ñun dañuy jàng ngir leeral ko te taxoo ñoo jóg. Maanaam dañuy dajeeg yow jàll, am na feneen fu ñu tax a jóg.
Dañuy jàll dem.
Photo ordinateur Siyaru A'laami Nubala la nekk. Siyaru A'laami Nubala boo demee diñ ci fekk asar bi al asam qaala xaddathana abi. Abi boobu mu wax mooy Yaqub, mooy Yaqub Ibnu Yusuf Ibnu Maqil. Te kooku kenn tuddul ko jarx wala taadil, majhulul xaal la, kenn taadilu ko. Téere Siyaru A'laami Nubala la, demal fekk ko fa. Waaw, da ngay dem ci Siyaru A'laami Nubala mujallad al-thalith safha 132, di nga fekk asar bi al asam xaddathana abi sami'tu ibn Rahuya yaqul laa yasixu an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi fadli Muawiyata shay. Waaw, léegi nag asar bi kan mooy problème bi? Muy walidul asam. Asam mu ngi ko jëlee ci baayam, baayam boobu Yaqub. Yaqub boobu kenn gisul fuñ ko taadile ak fuñ ko tawsiqi. Ca borom xam-xam yi ilmul xadis yi dañuy wax képp koo xam ne man rawaa anhu xayru waaxid, koo xam ne ñi riwaaya ci moom ëpp nañ kenn ca lam yu wasaq kenn tawsiqu ko, kooku majhulul xaal la. Majhulul xaal nag kenn du nangu xadisam wala limu riwaaya. Kon ñëwal ci loolu nga wax ci loolu moo ëpp solo.
Waaw, ok, man damaa foogoon nelaw nga bu yàgg sax, parce que sànq dangaa wax ne nelaw yaa ngi la wër fu nekk. Ku nelaw wër fu nekk moom bu tëddee rek dafa war a nelaw directement. Waaw, soxla naa pour nga saxalal ma lan mooy wane ne alxaafis Ibnu Xajar isaaba moom mooy téereem bu mujj. Man li ma yaakaaroon mooy téereem bu mujj mooy at taqribu tahzib. Donc nga saxalal ma loolu, soxla naa ko. Ñaareel bi mooy sëriñ bi bul jàpp ne Abdullah Ibnu Abi Amira mi kese moom moo nekk ci sanad bi. Ñaareel sanad bi, problème bi sanad bi mboolem yoonu xadis bi dafay dellu ci ki nga xamante ne moom mooy Saïd Ibnu Abdul Aziz. Saïd Ibnu Abdul Aziz moom am na ixtilaat ci mujj dundam. Alors ku am ixtilaat ci mujj dundam ba pare jële xadis boo xamante ne saxaabi bi naqalu xadis bi jëleewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nar ñoo wax ay marasilu saxaaba nekkuñu foofu. Marasilu saxaaba dafay wér bu fekkee sanad bi wér na. Waaye dellul ci Saïd Ibnu Abdul Aziz nga xool tarjama. Jërëjëf, xam naa bu sa nelaw yi ñëwee boo yeewoo incha allah ñi gémmentu waat la.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Xanaa la waxkat ba waxoon ni: wa qad qiila fi ma gabara min zamani inda limtixaani yukramu rajulu aw yuhaanu. Démb ak bërki démb, waa groupe bi yépp dañoo nekkoon ci ab test, dañoo nekkoon ci ab ixtibaar, dañ leen doon natt wala dañ leen doon nattu. Am nañu jàll ci test boobu, waaye am na ñoo xam ne redoublé nañ, daanu nañ. Nattu boobu mooy lan? Mooy dañoo nattu waa groupe bi ci koo xamante ne ab wooteem ci Yàlla intérêt moo ko tabax, moo ko lal, am leeral su diine sunu borom ji moo ko lal ci ak cellal. Yàlla doon nañu nattu, di ñu natt ba xam kenn ku ne ci ñun woote gi ngay woote ndax ci Yàlla yi kese la jëm, wala dafa jëm ci ay jëmm, wala dafa jëm ci ay mbooloo. Kenn ku ne ci ñun Yàlla natt nañu wala mu nattuñu ndax alquraan ak sunna ak ñi ñu ko toxalal ñoom lañu jiital ci lépp, moom lañu jiital ci ñépp am déet. Kenn ku ne ci ñun Yàlla nattu na la wala mu natt la Ndax bu ñu jalgatee principe bi lislaam, wala ñu jalgati jëmale ci jëmmi yonent bi wala jëmmi Yàlla, wala ñu jalgati jëmale ci saaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi toxalal ñu diine ji, boobu la lay naqari ci sab xol, nga mer, wane ko ci sa wax, wane ko ci sa jëf. Am bu ñu jalgatee àqi mbindeef meneen mu dul ñooñee, loolu la booba la la mer mooma di dal. Loolu lépp Yàlla nattu nañu ci, nattu ñu ci, am nañu jàll waaye am nañu des gannaaw. Mbokki jullit yi, jëmm ji di wax ak yéen, lu ne dégg na ko ci daara ji, da ko dummóoyu wan ko gannaaw, ci kàddu gu ñaaw, ci dëkkal ko fu ne. Lu ko waral moo ne moom de musu fee tudd jenn jëmm wax ci moom naka sudul noona. Lim fi masa wax lépp mooy gis ne diine sunu boroom ji am na loo xamante ne wuute naag li Yàlla wax, wuute naag li yonent bi wax, mu ne lii wuute naag loola, ak ku ko mën a def. Firnde laa ngi nii ci alquran ak sunna. Ñu noonoo ko ba naroon ko, ba am ñu doon wax ne dañ ko génnee groupe bi, nañ seetaat ay mbiram. Wax ju ñaaw ju ne ñu jël ko teg ko ci deram. Bu fekkente ne jëmm jii di wax ak yéen mas naa wax loo xamante ne dafa ñàkki teggin, dafa ñàkk ab yar, dafa ñàkk worma ci jëmm yi nga xamante ne moo tax ay jëmm mer ba di ko wax wax jooju ba bëgg koo génnee, bu boobaa nañ ko ko indil mu tuub ci Yàlla, dellu ci ginnaaw balaa dee ñëw. Waaye jëmm jii di wax, ndax mas naa wax fii ci daara ji wax bu yegg ci li ñu teg ci deru Muawiyatu bnu Abi Sufyaan ci ñaari fan yii ñu di ko dégg ak seeni nopp, ba pare jaaxaan di naan attaaya, yëngaluñu ak cër. Ndax ñi nga xamante ne ñooy woote woo ni dañoo yittewoo mbiru jullit ñi ci àdduna bi fu mu mën a nekk, ñu yittewoo ko, di ci waxtaan, di ŋàññi ñi nga xamante ne ñooy néewal doole jullit ñi, ndax jullit ñooñee ñu yittewoo seeni mbir di mer ci lañ leen di teg, ndax ñooñu ñoo tiim as-saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim. Mbokki jullit yi, kenn ci waa groupe bi ndax ñeme naa taxaw ni kenn ci sëriñi Sénégal bi mu duggee ci, maanaam bi mu juddoo ba ni mu faatoo, amul lu baax lu mu def? Ku ko fi waxoon, ana lan mooy sa mbir? Ñéppay dal ci sa kaw, te wax ju ñaaw ju ne danga ko dégg. Waxuñu na ko nit wax de, waaye ku ko waxoon lan mooy xew ak nan la réaction yi di mer ci côtéem. Mbokki jullit yi, kenn ci ñun su fekkonte ne wax na ni tudd na kuñ naan jëmm juñ naan Sayyid Qutb rahimahullahu taala, wax ci moom naka sudul noona, ban réaction la waa groupe bi di am? Kenn ci waa groupe bi bu tuddoon Xasanul Bannaane, kooku dey ak dundam yépp defu ci lu baax, wala mu ne ab workat la, ban réaction la waa groupe bi di def? Ñu tudd bindkatu waxyu ba bi doon wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muawiyatu bnu Abi Sufyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom wax ju rëy, ñaanal ko. Waaye armée ba mu jiite woon war géej ga, yonent bi ne ñooñu aljanna war na ñeel leen. Ñuy wax ci moom loo xam ne weñ wu ca dal dee, nga tal togge say tànk, mel ne dara xewul. Kon fii Yàlla subhanahu wa taala dañuy wan ne ñun ñu bari ci ñun Xamuñu dayo bi saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, joxuñu leen seen aq, te kuy ñaawal jëme ci ñoom taxawaay bañ war a taxaw sunu digganteeg moom, loola sori nañ ko. Lii mooy li nga xamante ne tey moo xew. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ñu ñuy ay soldaar ngir sàmm, wattu ak défendre diine sunu boroom ji, diine jooji nga xamante ne as-sahabatul kiram ñooy ñi nga xamante ne ñooñu ko jottali. Kon lii ay kàddu la woon yoo xam ne mënuma ko woon a bañ a yëkkati ci jeexitu waxtaan wii nga xamante ne moom lañ doon def ci défendre saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu wareef la. Comme ni nga xamante ne ay jullit jóg nañu former ay kuréel di défendre ay doomu aadama ngir kenn du leen wax naka sudul noona, loola lu baax la. Waaye nag défendre leen, défendre saaba yi ñoo ko gën a yey. Kon loo leen défendre benn, défendre saaba yi fukk wala lu ko ëpp. Te ñooñee ngay défendre saaba yi ñoo doon seen royuwaay, ñoo doon seen delluwaay. Te tey bu fekkente ne am na ñoo xamante ne nit day wax ci saaba yi naka sudul noonu, ñu ànd ak moom ca loola ngir lan? Ngir jaamaarloog sunna ak waa sunna. Toroxtaange munta weesu loolu. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Bari na ñoo xamante ne tey boo waxoon ci ay jëmm yoo xamante ne saaba yi ñooy seen royuwaay, saaba yee leen gën fuuf, bala ngaa daaneel ñu dal ci sa kaw. Tey ñu wax ci saaba yonent bi loo xam ne weñ wu ca dal dee ba géex, ñoom ñu jaaxaan di naan attaaya. Lan moo xew? Ndax loolu Yàllaa ko lal. Kon war nañoo xàmmee ñiy woote ci Yàlla mu tege ci ay intérêt wala mu tege ci parparloo, ak ñiy woote ci Yàlla mu tege ci défendre diine sunu boroom ji ak ñi nga xam ne ñoo ko toxal, muy sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.